أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Soo Borom ne: الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. Soo Borom ne: Allahu Yàlla, laa ilaaha, amut benn buur ba jaamu jaamu ga di jëriñ ca dëgg, ñàkk jaamu ga di lor, illaa huwa, lu may moom Yàlla. La yajma'annakum, dana leen boole moom Yàlla, ilaa yawmil qiyaamati, jëm ci bésëb taxawaay boobu nga xam ne mooy yawmal qiyaam. Laa rayba, déet benn xeeti sikk, fii di nekk ci dikk ak yawmal qiyaam googule. Wa man asdaqu, ana kan moo gën a dëggu, mina Laahi, ci Yàlla, hadiisan, ci xibaar bu muy joxe? Yàlla kenn gënu koo dëggu xibaar, te Yàlla moo gëñ ne moom dana leen dajale yawmal qiyaam de. Loolu benn sikkaamu ca. Allahu Yàlla, laa ilaaha, amut benn buur be jaamu, illaa huwa, lu may moom. La yajma'annakum, wallaahi dana leen dajale moom Yàlla, ilaa yawmil qiyaamati, jëm ci bésëb taxawaay boobu nga xam ne mooy yawmal qiyaam. Laa rayba, déet benn xeeti sikk, fii di nekk ci dikk ak yawmal qiyaam googule. Wa man asdaqu, kana gën a dëggu, mina Laahi, ci Yàlla, hadiisan, ci xibaar? Amut de. Yàlla mooy ki nga xam ne ñëpp moo leen gën a dëggu ay xibaar. Kon Yàllaa ngi gëñ subhaanahu wa taala ne danañu dajale ñun ñëpp yawmal qiyaam, daal di tàqale ñu def ñu ñetti kuréel. Kuréel gi aljana lañ jëm, kuréel gi safara lañ jëm, kuréel gi dañu nekk fii maqaadi siddiqin inda malikin muqtadir. Danañ ci Yàlla boole. Kon Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala tudd na fii baatab laa ilaha illa huwa, tudd na baatab Allah, tudd baatab laa ilaha illa huwa, te mooy laa ilaha illa Allah rek. Loola nag mu ngi ci jublu xoo jaam bi mu jëm ci lu muy tudd baatab laa ilaha illa Allah. Tudd Yàlla nag mënta ñàkk nga def ko ci làmmañ. Gannaaw boo tuddee Yàlla ci làmmañ, nga tudd Yàlla ci xol. Tudd Yàlla ci xol gi moo la yóbbu ci tudd Yàlla ci ruuxu. Foofee nag ngay labee ci jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala ak ci am ak Yàlla gi ba dara lu dul Yàlla dootu xam. Su boobaa jaam bi daal di jeex takk, mbindeef yi daal di jeex takk ci moom. Su boobaa nag lay soog a am tawxiid, nga xam ne jenn aji am rek mooy am, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu mooy tawxiidul xaqiqi, mooy tamit alxayaatu al abadiya. Waaw, bi nga xamee ne yawmal qiyaam nekk na nag ñetti maratib. Yawmal qiyaam dafa am alqiyaamatu as-suxra, am alqiyaamatu al-wusta, am alqiyaamatu al-kubra. Yawmal qiyaam gu ndaw gi ak yawmal qiyaam gu digg dóomu gi ak yawmal qiyaam gu mag gi. Yawmal qiyaam gu ndaw gi mooy dee ak doomu aadama bi. Képp koo xam ne dee na rek, sa yawmal qiyaam taxaw na. Yawmal qiyaam gu digg dóomu gi mooy dee ak mbooleem mbindeef yépp ci wal ak buftu gi, yoon bu njëkk, wal gu njëkk. Yawmal qiyaam gu mag gi nag mooy bi nga xamee ne dekkal nañ jaam yi, pang leen ñun ñëpp, ñu dem ci amaam Allahi subhaanahu wa taala. Gu mag googu nag ci la Yàlla di giñ ni fokk dana dajale way njëkk ak way mujj yépp ci benn pakk, tàqale leen ñetti xaaj, ñi safara, ñi aljana, ñi dem fi maqaadi siddiqin inda malikin muqtadir, te moo ñuy dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon xibaar bi Ñëw na jógee ko ci Yàlla, te Yàlla kenn gënu koo dëggu ay wax. Képp koo xam ne ab jaam la, su waxee rek sikk sàkk mën naa dugg ca waxam ji. Ñuy sikk sàkk ndax wax na dëgg wala ndax waxul dëgg. Bam des Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, moom waxam benn sikk sàkk du ci dugg ndax dëgg la wala déet. Looloo waral Yàlla di tudd ne moom mooy asdaqul qaa'iliin. Rot na ci hadiis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla sunu borom wax na ne ci hadiisul qudsi na yow doomu aadama wedd nga ma te waroo xoon maa weddi, maanaam narloo nga ma te waroo maa narloo. Yow doomu aadama saaga nga ma te waroo maa saaga. Li nga ma narloo xee nag mooy wax ji nga wax ne Yàlla du ma dekkil gannaaw bu ma deexee. Kon wedd nga ma yow doomu aadama, ndax man yow doomu aadama man maa la sos ba nga xamagut dara nekkagut ci yow, maa la sos xamal la. Soo deexee nag dangay mel ni moteur bu paan dépanné la rek mooy war. Te xam nga ne créer moo gën a jafe dépannage. Waaw, dekki kay moo gën a jekk, moo gën a jafe, moo gën a yomb, maanaam ci sos la. Te man maa la sosoon, lu waral nag ngay wedd na du ma la dekki. Saaga gi nga ma saaga nag yow doomu aadama mooy wax gi nga wax ne Yàlla fa xam doom, te man ma de kenn koo xam ne juruma kenn te kenn jurut ma te xawma benn nawle te mooy sama ñëpp man lañ jur. Waaw, kon Yàlla benn buur la, lu am lu ne moo ko amal, jenn aja am moo am, mooy am ak Yàlla gi, comme ni nga xam ne ni la ko sufiyanke yi dégge. Ëllëg nag mboolem mawjudaat yàpp Yàlla daa leen dajale fa moom subhanahu wa taala, xatt leen, yool ñu war a yool, mbugal ñu war a mbugal. Soo borom na fa maa lakum, ana lan moo leen ñeexal fil munaafiqiina, ci naafiq yi ngeen nekk fi atayni di ñaari kuréel yéen jullit yi. Lu waral wax boobu mooy bi nga xamee ne jullit yi bàyyaakoo nañ xaswatu Uhud, naafiq yi nag sikk sàkk ci risalaab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di dogg ñoom dellu Makka na dañuy ñibbi ji kéeféer ya, dellu ci diina jëm newoon, dellu ci seeni baay ak seeni maam. Jullit yi nag dañ caa xam nekk nag ñaari kuréel, ñii ne nañ leen rey, ñii ne déedéet buñ leen rey. Ñii sax wax dañu ne ñoom ay yéefar lañ, ndax wedd nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne déedéet duñ ay yéeféer, ndax wax nañ baatab laa ilaaha illallah. Soo baram na ne lu leen ñeel yéen jullit yi ngir mujj ci mbiram naafiq yi di ñaari kuréel di ci werante. Waaw, naafiq yi Yàlla moo leen delloo rek ci seen kéeféer gab nekkoon ngir suur leen ak mbon gi nga xam ne moom lañ def yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yéen mën ngeen a fexe ba gindi koo xam ne Yàlla sànk na ko? Déedéet, mënta nekk. Soo borom ne fa maa lakum, ana lan moo leen ñeel yéen jullit yi ngeen mujj fi atay ne di ñaari kuréel fil munaafiqiina ci naafiq yi. Wallaahu Yàlla arkasahum moo leen delloo ñoom naafiq yooyu bi maa kasabu ca lañ faggoon ci bàkkaar, ci la leen Yàlla delloo ci seen kéeféer gañ nekkoon. Aturiduna, ndax da ngeen a namm yéen jullit yi, an tahtadu ba gindi, ba ngeen gindi man ki nga xam ne adalla sànk na ko Allahu Yàlla. Ndax da ngeen a bëgg a gindi koo xam ne Yàlla ko sànk? Loolu mënta nekk. Wa man yudlil, képp koo xam ne sànk na ko Allahu Yàlla, falan tajida, doo fekk mukk loo ñeel ko sabilan wenn yoon ci gindeeku de. Waddu dañoo ngéejo woon ñoom yéeféer yi, law tak ñoom naafiq yooyu le, waddu dañoo ngéejo ñoom naafiq yi, Laa takfuruna, ba ngeen weddi Yàlla rek, kama kafaru, comme ñoom nuñ weddee. Loolu rek lañ bëgg da ndax ngeen am fa takkunuuna, ba ko defee ngeen nekk yéen ak ñoom sawa andi way yemoo ci kéeféer de. Loolu rek lañ bëgg, waaye bu ngeen leen nag topp ci loolu le, falaa tattaxisu, bu ngeen jàpp minhum ci ñoom kéeféer yooyu le awliyaa, ay xarit yoo xam ne da ngeen di dimbalante ak ñoom. Loola bu ngeen ko defee, bépp yéeféer boo xam ne dafa nekk Makka wala fu mën a nekk rek, bu ngeen xaritoo ak moom di dimbalante ak moom. Naka noonu itam jullit yi nga xam ne dañoo nekk Makka na ñoom gëm nañu te nangoo ñoo gàddaay, ñoom itam bu ngeen xaritoo ak ñoom, hatta yu haajiru, ba te ñu gàddaayee fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla de. Ndax ci njël beneen islam booba gàddaay sart la ci dugg ci diine islam. Boo gëmee pour nga dugg ci diine islam da ngay gàddaay, waaye bu fekkee gëm nga ba noppi te nangoo gàddaay ba léegi ab yéeféer nga. Loola waral nag Yàlla na bu ngeen leen xaritoot hatta yu haajiru, ba te ñu gàddaayee fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla de. Ci njël beneen islam loolu moo amoon. Soo gëmee Yàlla, bala ñoo d'accord na bokk nga ci islam da ngay gàddaay. Waaye fekk gàddaayoo rek ba tey ab yéeféer nga, sa ngëm matugut. Waaw, képp koo xam ne fa ne dafa gëm nag te nanguwut a gàddaay gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee, kooku ne fa gëm waxut dëgg. Waaw, loola moo xamoon ci njël beneen islam, ba loola ñu folli ko, dindi ko ci fatu Makka, ci waxe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne laa hijrata baxdal fathi, gannaaw fatu Makka foofa moom gàddaay dootu am. Waaw, kon naafiq yi, jullit yi am nañu wuute ci seen mbir. Ñu ne naafiq yi ay yéeféer lañ, ñenn ñi ne ay jullit lañ, ndax tudd nañ baatab laa ilaha illallah. Yàlla ne Yàlla leen delloo ci seen kéeféer ga ngir lu ñu weddi ak kaddu yi ñaaw yiñ teg ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga defee ñu gis ne jëf ja ci dëgg-dëgg ci Yàlla la baxoo, ndax Yàlla moom moo bind jaam bi, moo bind ay jëfam. Waaye nag jëf buñ ko moomalee jaam bi majaas la. Foofee nag fa la doomu aadama yi tàqali ko def ñaari kuréel. Xam kuréel gu ñuy wax jabriyatu, xam ñu ñuy wax qadariyatu. Jabriya dañoo wax ne jaam bi moom amul jëf aslan, mboolem jëf yépp Yàllaa ko moom, ay jëfam la. Kon nag boo sukkandikoo ci loolu, kon jaam bi amut bakkaar, du def bakkaar, parce que Yàlla jëf ay jëfam, dara waru ko, ngir ne moom jëfut, Yàlla mooy jëf. Kuréel googu dañoo sànku, ndax rotal nañ takaalif yi nga xam ne moom la Yàlla teg ci doomu aadama bi muy togg jëf yi. Ñi nga xam ne ñooy xadariya, ñoom dañoo wax ne jaam bi moom mooy def ay jëfam, waaye Yàlla jëfu. Ndax jaam bi xam na kàttanu jëf jëfam, kon duñ ci dugal Yàlla ci ay jëfam. Bu ko defee kooku itam perte na, sànku na, ndax weddi nañ, ndax askane nañ jëf jëmee ko ci keneen ku dul Yàlla encore. Ahlu sunna nag ñoom dañoo jàpp benn xaaj ànd ak jabriya, jàpp benn xaaj ànd ak qadariya. Dañoo wax ne Yàlla moo ñu sàkk, moo dogal ci ñun itam suñuy fàgguteef. Gannaaw moo ñu sàkk, moo dogal fàgguteef yi ci ñun, loolu moo waral ñun ñu mën a fàggu. Kon Yàlla moo bind jaam bi, waaye nag jaam bi Yàlla dogal ay fàgguteefam, waaye nag fa muy defee jaam bi moo def ay defam, ay fàgguteefam yu Yàlla def ca moom. Ñoom loolu la ñu wax, waaye ba tey it ñoom am na njuumte, yàq nañ yoon, wàcc nañ yoon wi. Waaw, Ndax ba tey xaskane nañ jëf rek jëmee ci jàmm. Xaarifuuna yi nag ñoom ñoo dajale ñaari xaqiidaay, ñaari kuréel yi nga xam ne way sànk lañ, mi jabriya qadriya. Ñoom ñooñu nag ñoo mujj gindeeku tegu ci yoonu njub. Ndax ñoom aarifuuna yi dañoo gis ñoom ne ci xaqiiqatan gisuñ benn jëf ñeel kenn ku dul Yàlla. Waaw, benn jëf daal gisuñ ko ñeel kenn ku dul Yàlla. Ndax kenn ku am ku dul Yàlla amul. Gannaaw dara lu dul Yàlla amul, kon jëf jëm ci keneen manta nekk. Loolee nag bokkut ak aqiidaab jabriya. Waaye ndax jabriya dañoo waxoon ne ñoom gisuñ jëf ñeel jaam, jëf yépp Yàlla lañ ko gisal. Waaye booba ñoom d'accord na jaam ak jaam bi, waaye nag jëf ya moom la wuñ ko jaam bi. Foofa nag la ñu wuteeg aarifuuna yi nga xam ne ñoom dañoo dàq xam ak jaam bi. Nga xam ne ñoom bi ñuy wax ci mushahada la ñuy wax, mooy teewlu jëmmi Yàlla ji ak janoo ak moom. Xam na daal jenn aji jëf amut lu may Yàlla, jenn aji amit amut lu may Yàlla. Ba ko defee nag ñoom ñoo génnee natiija bu jub ci diggante ñaari kuréel yooyu nga xam ne way sànk lañ. Ñu mel ni ki rek ñoom génnee nañ yoonu njub ci diggante ñaari kuréel yooyu, comme ni nga xamee ne ni la meew di génnee ci diggante sébrit ak deret. Ñoom ci lañ génnee yoon wu jub kocc ci diggante ñaari kuréel yooyu. Waaw, Yàlla sunu borom nag subhaanahu wa taala day askane jëf léeg-léeg jëm ci boppam, waaye léeg-léeg mu askane jëf jëm ci keneen ku dul moom. Yàlla wax na ne qul yatawaffakum malakul mawt alladi wukkila bikum. Foofu moom la ne faat gi malakal mawti, ne malakal mawti mooy rey, ndax moom la Yàlla dénk mu rey. Waaye waxaat na ci beneen laaya na allahu yatawaffa lanfusu hiina mawtiha, Yàlla mooy faat bakkan bi ci jamono jamee dee. Waaye boo déggee loolu da nga xam ne dee dëgg-dëgg ci loxol Yàlla la nekk tabaraka wa taala. Soo xamee ne digal na malakal mawti it, malakal mawti dafay wéyal ndigleel Yàlla, waaye moom Yàlla ci boppam mooy rey, waaye malakal mawti nag moom lay teg mu jonjoo ko. Waaye kay rey moom sa dëgg-dëgg Yàlla rekk la. Jaam bi ba tey bi ko Yàlla bindee daal di feeñu ci moom feeñuwaayu kartan ak feeñuwaayu xel ak feeñuwaayu xam-xam ak feeñuwaayu ràññee. Su boobaa jaam bi dana am kartan ci feeñuwaay yooyu Yàlla feeñoo ci moom ci mën a fàgg jëf ju baax wala jëf ju bon, mën a fàggu jëf ju baax, teet jëf ju bon. Su boobaa nag Yàlla su boppam mooy méngoo mbindeef yi, waaye moo ko feeñu ci kartan ak ci xel ak ci xam-xam ak ci ràññee. Loolee nag jaam bi bu ci sukkandikoo mën naa fàggu lu baax, mën naa teet lu bon. Su boobaa nag Yàlla mooy aji méngoo jaam bi, ndax lu muy def yépp ci kartanam la koy defee. Waaye nag bi ko Yàlla tànnalee xel mi, xel moomu nag moo koy orienté ci jëm ci jëf sawaab wala jëf loo xam ne dul sawaab. Bu tegoo ci lu Yàlla gërëm nag, loolu mooy as-siraat al-mustaqim. Koo xam ne wax na ne jëf yépp Yàllaa ko moom, wax na dëgg. Bu fekkee ne na ngaa jël jëf wéet ko ci aji jëf ja, loola majaas la, maanaam Yàlla dafa jaaree ci moom jëf ji. Alquran tuddal nañu lu mel noonu, wax na ne aturiduuna an tahtadu man adalla Allah, man adalla Allah, ndax yéen da ngeen a bëgg a gindi koo xam ne Yàlla sànk na ko tabaraka wa taala. Kon Yàlla kon mooy ki nga xam ne mooy adal, mooy sànk ku sànk.
Waaw, Yàlla mooy ki nga xam ne moo sànk ku sànk. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla yebal na saytaane mu di ñuy rafetalal jëf yu ñaaw, waaye duut ne saytaane mooy sànk kenn, ndax sànk te nekkut ci loxoom. Yàlla yebal na ma man yonent bi mooy woote jëm ci njub, waaye duut ne man may gindi kenn, gindi ci loxol Yàlla la ne. Kon nga gis na saytaane mu ngi jàngal yoon yi, waaye nag sànku sa dëgg-dëgg Yàllaa koy namm ci yow rek nga sànku. Waaye nag saytaane moo amee arme yi muy sànkee nit ñi nag. Naka noonu njub itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo amee arme yi muy jubalee doomu aadama yi. Waaye nag ak gindeeku nit Yàlla rek lay sot. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Waaw. Soo borom ne waddu dañoo ngéeje ñoom yéeféer yi law takfuruuna ba ngeen wedd Yàlla rek kama kafaru comme ñoom nu ñu weddee ndax ngeen yem. Fa takunuuna ngeen nekk sawaan sawaan di way yemoo. Falaa tattaxisu ngel la bu ngeen jàpp nag minhum ci ñoom awliyaa ay xarit di de xaritoog ñoom ak di dimbalanteeg ñoom hatta yuhaajiru ba dañu gàddaayee fi sabilillaahi ci yoonu Yàlla de. Feen tawallaw bu fekkee ne dëddu nañ ñoom yéeféer yi bañ a gëm, nangu ñoo dugg ci yoonu njub, lu may ñu continuer rek ca lañ nekkoon. Fa xuzuhum jàpp leen leen, waqtuluhum rey leen leen, haysu wajadtumuhum fu ngeen leen mën a fekk rek na ngeen leen jàpp te rey leen. Wala tattaxisu bu ngeen jàpp nag minhum ci ñoom waliyan benn xarit boo xam ne da ngeen xaritoog moom, wala nasiran du caageenu aji dimbale de, koo xam ne daneen di dimbale seeni noon wala yéen ngeen koy dimbale ci noonam, loolu bu ngeen ko def. Ila lazina lu may gaañi nga xam ne yasiluuna danañu wéedu ilaa qawmin jëm ci nit ñoo xam ne baynakum nekk na seen diggante yéen jullit yi wa baynahum ak seen diggante misaaqun kóllëre. Loola comme ni nga xam ne kóllëre gu doxoon ci diggante yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Hilaal bun Humaymir al Aslami. Bu fekkee ne nag yéeféer bi dafa bokk ci nit ñoo xam ne yéen ak moom ngeen am kóllëre ci ne ñoom duñ xeex ak yéen, yéen itam du ngeen xeex ak ñoom, te bu leen di noon di xeex ak yéen dana leen dimbale, wala duñ dimbale kuy xeex ak yéen. Su boobaa nag ku bokk foofu moom bu ngeen dajeeg moom bu ngeen ko rey, bu ngeen ko jàpp, bàyyi leen ko, ndax kóllëre gaa tax. Waaye laa jooju ba tey itam aayaab sayfu moo ko fan. Waaw. Aw jaa'ukum wala ñu dikkal leen ñoom yéeféer yi,
xasirat fekk xat na suduuruhum seen xol, an yuqaatiluukum
bañ a xeex ak yéen ànd ak seen nit ñi, aw yuqaatilu wala ñu xeex ak xawmahum seen nit ñi ànd ak yéen. Maanaam daal dinañ ñoo xam ne seen xol nanguwut ñu ànd ak seen nit ñi ñëw di xeex ak yéen. Waaw, wala ñu ànd ak yéen dem di xeex ak seen nit ñi. Maanaam daal ñoom xeexuñu ak yéen, duñu ànd ak seen nit ñi ñëw di xeex ak yéen, waaye duñu ànd ak yéen it dem di xeex ak seen nit ñi. Kon su boobaa ñoom kuréel gu maandu lañ nekk ci diggante bi. Jullit yi buñ jotee ak seen mbokk ñoom seen yoon nekku ci. Waaw, bu seen mbokk jotee ak jullit yi it ñoom seen yoon nekku ci. Duñu ànd ak seen mbokk yi di sot si jullit yi, duñu ànd ak jullit yi di sotti seen mbokk yi. Su boobaa ñu maandoo noonu itam na ngeen leen bàyyi, bu ngeen leen jàpp, bu ngeen leen rey. Moo war mu ne aw jaawukum wala ñi nga xam ne dikkal nañ leen,
xasirat fekk gaw na mooy xat na
suduuruhum seen xol, an yuqaatiluukum walis ñuy xeex ak yéen
ànd ak seen mbokk ya,
aw yuqaatilu wala ñu xeex xawmahum seen nit ñi ànd ak yéen, wala ñu ànd ak yéen dem di xeex seen nit ñi.
Ñoom daal d'accorduñ xeex, duñ dimbale kenn ci ñaari boor yi, kon ñooñu bu ngeen leen jàpp, bu ngeen leen rey. Loola nag folle nañ ko ci ayab sayf. Waaw. Walaw shaa, bu fekkoon ne dafa neex laahu Yàlla, la sallatahum, mu xiir leen ñoom kéeféer yi, alaykum, seen kaw yéen jullit yi. Bu neexoon Yàlla mu ñemeloo yéeféer yi, xiir leen ci seen kaw, ñu ñëw not leen, ndax ñoo leen ëpp, ëpp leen doole. Waaw. Fala qaatalukum, bu konoon ñu xeex ak yéen ci jàpp leen ak rey leen. Waaye nag neexut Yàlla mu def loolu, moo waral Yàlla mu sànni tiitaanga ci seen xol yi. Fa in i'tazalukum, bu fekkee ne beru nañ leen ñoom yéeféer yi, falam yuqaatilukum, xeexuñu ak yéen, nanguwuñoo xeex yéen. Wa alqaw, ñu sànni, ilaykum, jëm ci yéen, assalaama, ak juboo. Ñu ne daal dañoo bëgg a juboo, ñu xommatu. Kon su boobaa, fa maa jaala, defut Allahu Yàlla, lakum, ñeel leen, alayhim, ci ñoom, sabilan, wenn yoon ci xeex ak ñoom ak jàpp leen. Gannaaw ñoom daal seen kudd jàmm la ràcc, yéen itam seen kudd na ràcc jàmm rek. Waaw. Waaye laaya jooju it folleeku na ci aayab sayf. Képp koo xam ne gëm xoo nañ la ci islaam, nga lànk nangoo gëm islaam, xatte yiñ la tegal nangoo ca jaar rek, islaam joxe ne ndigal ñu gàddu jaasi xeex ji ak yow. Soo borom ne sa tajiduuna, xas ngeen a fekk, aaxarina, ñeneen gaay, yuriduuna, ñoo xam ne dañuy namm, an yamanuukum, ba gëm leen yéen jullit yi, wa yamanu, ñu gëmit, qawmahum, seen nit ña. Xam na ñoo kuréel goo xam ne ñoom buñ dajee ak yéen jullit yi dañuy feeñal ngëm na yéen lañ gëm, waaye buñ dajee ak seen nit ñi it dañuy feeñal ak weddi na ñoom gëmuñ Muhammad, seen nit ñi lañ gëm. Kullama ruddu, saa woo xamee ne delloof nañ leen, ilal fitna, di jëm ci bokkaale ak Yàlla rek, urkusu, ñu nangoo dellu, fiyaa, ca bokkaale googule tabbi ca. Fa in lam ya'tazilukum, ñoom ñooñu nag buñ leen beruwut, bawuñ xeex ak yéen, wa yulqu, te sànniwuñ, ilaykum, jëm ci yéen, assalama, baatab juboo, xootuwuñ jàmm, wa yakfu, feguñu, aydiyahum, seeni loxo ci xeex ak yéen, fa xuzuhum, jàpp leen leen, waqtuluhum, rey leen leen, haysu saqiftumuhum, fu ngeen leen mën a fekk rek, na ngeen xeex ak ñoom, rey leen. Ulaa'ika, ñooñu de gaay de, jaal naa, def nañu ñun Yàlla, lakum, ñeel leen, alayhim, ci ñoom, sultaanan, ak xërte de, xër nañ leen ci seen kaw, may nañ leen doole, mubiinan, gaa ji bér ci seen kaw, ngeen xeex ak ñoom. Wa ma kaana li muminin an yaqtula mu'minan illa xata'an. Sababi nuzulu, wàcc ak aaya jooju, Iyaas bun Rubaya, mbokkam Abu Jahal la, mbokkam ci wàll ndey, ndax moom mook Abu Jahal ñoo bokk ndey te bokkuñ baay. Moom nag Iyaas jébbalu na nekk jullit. Bi mu jébbaloo nag, yaayam wax ne dootu toog ci ker, dootu lekk, dootu naan, lu may ne Iyaas dafa murtad, génn ci diini islaam. Waaye bu dul loolu, ci naaj bi lay toog te du lekk te du naan. Abu Jahal daal di tukki bés,
ànd ak ki ñuy wax Xaaris. Xaaris àndandoorab Iyaas la, xaritam la xoon.
Abu Jahal nag daal di ànd ak Xaaris moomu nga xam ne xaritam Iyaas la. Ñu daal di ñëw ci Iyaas di ko waar. Ñu daal di ne ko: yow Iyaas, ñun d'accord nañu ak yow ci jébbalu gi nga jébbalu nekk jullit, topp ci yow kaw Muhammad. Waaye Muhammad mi nga gëm day digle jokk mbokk. Waaw. Gannaaw Muhammad mi nga gëm fay digle jokk mbokk nag, ñëwal ànd ak ñun nga dem jokk sa yaay, ndax sa yaay mooy sa mbokk mu gën a jege.
Fexee la jàmmook sa yaay.
Ñu bàyyi la nag ci sa diine, nga continuer sa diine, waaye jokkal sa yaay nag. Mu daal di d'accord ak ñoom ci loolu, moom Iyaas. Ñu ànd ak moom. Buñ demee ba nga xam ne wéet nañ rek, ñu song ko ak i dóor nag. Abu Jahal dóor ko 100 yar.
Àndandooram boobu nga xam ne mooy Xaaris di xaritam ba, moom itam dóor ko 100 yar. Moom Iyaas nag
daal di wax Xaaris na ko: waaw,
Abu Jahl la mën naa comprendre ay dóoram ndax sama rak, sama mag la, mag moo bokk ndey. Waaye yow nag Iyaas, yow nag Xaaris, lan moo tax nga di ma dóor 100 yar? Gëñ naa ci Yàlla du ma daje fenn ya fenn ak yow foo xam ne maa yow fa nekk ñu wéet lu may na rey naa la. Gannaaw loolu nag moo Xaaris ñu xaw a gëj a gis. Xaaris nag moom ñëw na Madinatul Munawwara ba tuub dugg ci diine islam te Iyaas yëgu ko. Benn ba si Iyaas génn rek dajeek Xaaris ci yoon wi te xamut ne Xaaris dugg na ci diine islam rek, mu rocc jaasim ji rek yokk ko rey. Bi mu ko reyee nag daa di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di na ko rey naa Xaaris. Yonent bi ne ko: man ndax xamoo ne Xaaris ab jullit la? Mu leeralal ko, wan ko ne ko moom yëgut ne Xaaris dugg na ci diine islam, waaye gannaaw bu mu ko rayee ba pare nag la soog a xam ne naka Xaaris tuuboo na dégg ci diine islam. Loola nag ci la sama borom wàccee laay ji ne: wamaa kaana, nekkul, li muminin, ñeel jullit bu góor wala jullit rek, an yaqtula, ba mu rey, muminin, jullit. Jullit daal yellut muy rey moroomu jullitam laa xata at lu may ci njumte, xamutoon ko ba rey. Wa man qatala, ku rey nag, muminan, jullit, xata an, ci njumte, comme ni nga xam ne ni la ko Ayaas defee, fa tahriiru raqabatin, ñeel na ko mu goreel jaam, muminatin, bay aji gëm Yàlla. Waaw, dana goreel jaam bu gëm Yàlla, mi ab jéebéer boo xam ne bu gëm Yàlla la, na ko goreel. Wa diyatun, ak diye joo xam ne mooy mandat boo xam ne musallamatun, lu ñuy jébbal la, ila ahli, jëm ji ñoñ kam rey, ñi nga xam ne ñoo ko war a donn, mu jox leen diye. Ah, ila an yasaddaqu, lu may ne dañoo baxale ñoom famille kañ rey. Waaw, diye ja nag sunna moo ñu ko leeralal ñaata lay toll. Diye ja dana nekk 100 gilem lay joxe diye. Waaw, loolaa nga sababoo ca njot ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Abdullahi ba ko baayam bëggee rey, te Quraysh na ko loolu duñ ko nangu, ndax boo ko fi yoonalee ku xamati 10 doom yu góor rey kenn, loolu duñ ko nangu. Mi jël ay gëlëm di teg di teg Abdullahi ba ma 100 gëlëm, ci la bant ba soog a wanta la ko soog a wàññeeku dal gëlëm yi. Yàlla yoonal ko nag mu nekk di njotal képp koo xam ne ngay rey jullit te teyoo ko. 100 gëlëm yooyu, 20 gëlëm yoo xam ne bintu maxaat lay doon, 20 gëlëm yoo xam ne bintu labon lay doon, 20 gëlëm yoo xam ne banu labon la ñu doon, ak 20 gëlëm yoo xam ne xeqe lay doon, ak 20 yoo xam ne jasaa lay doon. Dee jooju nag du ne ku rey rek moo koy joxe, waaye famille ku rey ñoom ñëpp ñoo koy bokk sotoo ko. Doo wax ne rek man reyuma bokkuma ca. Looloo waral Alquran naan: wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa.
Xay du xem ci bopp borom.
Loolu lay firi. Su boobaa ki nga bokk ak baay wala nga bokk ak moom nday yu demee noonu dal ko, yéen famille bi lool yéen la war, yéen ñëpp yéen a koy séddoo. Kenn ku ne seetlum def ñu dajale ba mat. Danañ ko sëddal digit moom di yéje mu jëm ci 3 at, diirab 3 at la koy joxe. Waaw, ba ko defee nag bi laay ji wàcce, Ayaash daa di ànd ak ay mbokkam ñu jéem a nag fexe nag joxe di yéje. Soo bara na fi in kaana, bu fekkee dafa nekk moom koy rey, min qawmin, bokk ci nit ñi nga xam ne adduwun, Min qawmi aduwwin, bokk ci nit ña di noon, wala min qawmin, bokk ci ay nit, aduwwin, ña di noon, lakum, ñeel leen. Wa huwa, te fekk moom kii ñu rey, mu'minun, aji gëm Yàlla la, waaye ay mbokkam yëpp ay yéeféer lañ. Yéeféer moom di dimbali ab jullit ci diye. Su boobaa fa tahriiru raqabatin, ñeel na ko goreel jaam, mu'minatin, bay aji gëm Yàlla.
Kon ki rey moom dafay goreel jaam rek,
du joxe diye, ndax bu naree joxe diye ja moom kenn koy joxe, ay mbokkam ay yéeféer lañ, duñ ko dimbali. Looloo waral moom diye rek lay joxe. Wa in kaana, bu fekkee dafa nekk moom ku ñu rey nag, min qawmin, bokk ci nit ñi nga xam ne baynakum, nekk na seen diggante yéen jullit yi, ak wa baynahum, ak seen diggante ak ñoom, miisaaqun, kóllëre gu dëgër, nga xam ne ñoom dañoo wax ne duñ leen lor te duñ dimbale ku leen di lor, yéen it ngeen wax leen loolu, muy kóllëre gu dox seen digg ak ñoom. Su boobaa fa diyatun, ñeel na ko nag diye joo xam ne musallamatun, lu muy jébbal la, ila ahli, jëm ci ñoñ kam rey. Waaw, waaw. Waaye nag su boobaa ki nga rey nag muy yéeféer, ki nga rey yéeféer la, waaye nag fi mu bokk dañoo am ak ñun kóllëre, kon ba tey danañ leen jox diya, ndax ñoom du ñuy xeex moo tax. Bu doon ñoo xam ne xamuñu ñoom kóllëre rek, ñoo war ñee xeex, duñ leen jox diya ñoom, ndax fa leen di yokk doole ñu jëm suñ kaw. Waaye nag bu ñu amee ñun kóllëre, nga xam ne xamuñu ñun benn xay, ñu rey ci ñoom kenn mu nekk ab yéeféer it, danañ jox diye ñeel famille booba. Waaye nag ka nga rey mu di yéeféer, diye ja ngay joxe du xemoo ki nga rey muy jullit, ndax sulusi diyaay ku gëm moom ngay joxe. Buñ jëlee li nga xam ne mooy 100 gëlëm yi nga waroon a joxe ci kii ab jullit, dañ koy xaaj ñetti xaaj. Subaa nag 33 gëlëm ak sulusi gëlëm ngay joxe. Bu fekkee ne ki nga rey ab majus la nag, xam nga kuñ ki nga xam ne dañoo xam ak ñoom kóllëre, te mu nekk ab yahuud wala mu nekk nasaraan, ngay joxe sulusi diya. Waaye fekkee ab majus la, moom ci boobaa kooku moom gëmut dara, diya ja fay gën a xoyof, ndax ñaari sulusi fukkeel ba lay joxe. Mooy asakaay, ñaari sulusi asakaay diye jullit boo xam ne dañ ko rey. Waaye nag wa tahriru raqabatin, ak goreel jaam, mu'minatin, ba di aji gëm. Loolu it dafay war famille ba yépp ñoo ci jàppalante. Fa man lam yajid, ku amut nag jaam buñ goreel ngir ak ñàkkam, xamut timit diye jum joxe ngir ak ñàkkam, fa siyaamu sahrayni, ñeel na ko xoor ñaari weer, mutataabi'ayni, ñaar yara way toftaloo, dafay xoor ñaari weer yu tegaloo. Ñaari weer yooyu nag su ko mënut, Alquran yëxalut ne da ngay def intiqaal dem ci lele, comme nam ko defee ci sihaar. Loolu nag ci la Saafi'i yu jàpp. Waaw, na daal bu fekkee ne daal mën ngaa joxe di nga joxe ko, soo ko mënut nga xoor ñaari weer. Waaye gisuñ lu ko ñetteel, loolu ci la Saafi'i yu jàpp. Waaw, waaw. Tawbatan, mu nekk di tuub, mina laahi, gu bee ko ci Yàlla, jëm ci yéen. Wa kaana, masta dañ, Allahu, Yàlla, aliman, daa aji xam ji ay mbindeefam, hakiman, da aji xereñ ci jëfteefam. Soo borom ne loolu ni la mbir mi demee. Loolu mooy kafaara gi nag bon ci képp koo xam ne da ngaa rey ab jullit ci njuumte, wala nga rey ko ci tay, nga rey ab jullit ci njuumte laay wax, loolu mooy kafaara gi, wala nga rey ab yéeféer ci njuumte, loolu la ko Alquran jàngale. Kafaara googu nag mooy kafaara ak sharia. Bu fekkee ne nag su fi yanki la, ñoom seen kafaara xaqiqatan mooy jaam bi na goreel boppam ci lépp lu dul Yàlla, su meeku ci lépp lu dul Yàlla. Su boobaa nag kooku mooy ki nga xam ne moo kafaara. Su fekkee ne nag jaam bi rafleel na boppam ci lépp lu dul Yàlla, Foofee nag lay jàppandee ci jaam bi mu jox gannaaw lépp loo xam ne luy bànneexu àddina la, daal di dëddu àddina ak i bànneexam. Su fekkee ne nag loola mënoo koo def, kon yow na nga taqoo bay ñam ak bay naan diirab 2 weer, te mooy xoor 2 weer. Sama borom ne waman yaqtul, képp koo xam ne dafa rey nag mu'minan aji gëm, mi ab jullit, mutaamidan mu di aji tay ray ga, fa jazaa'uhu payam jahannamu sawara la, kook daal payam yépp moom sawara la moom. Xaalidan aji béel la fiyaa ci biir sawara sa ba faw. Waxadi ba merana laahu Yàlla alay ci moom, wala anoo soril na ko yërmandem te dootu ko ko jegeel. Wa aadda xaddu na it loo ñeel ko azaaban mbugal xasiman ba daa ji màgg de. Rey jullit te tay ko, Yàlla xamut ci benn maslaa moom. Loolu wàcc na ci Maqiis bun Sabaaba. Muqiis bun Sabaaba jébbalu woon na nekk du jullit, xàndoon ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam na am mbokkam tamit moo xam ne dafa àndoon ak moom dugg ci diine Islaam. Mbokkam moomu nag mu àndoon ak ñëw ci diine Islaam, ñu roy ko ci giir Najaar. Mu dem fa rek ñu jàpp ko daal di ko rey. Moom Muqiis nag daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tawat ko ko nag, ah, sama mbokk ma de giir Najaar rey nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di na ko nag, fokk nga dem ñu jox la diya. Ana Iyaad? Iyaad sahaabab yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax ko naa doon dóori yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jëlee Iyaad boole ko ak Muqiis, na ko àndal ak ñoom ngeen dem ca gëni Beni Najaar. Soo demee nga ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xebal. Mu ne ma wax leen ne bu fekkee ne Muqiis mii xam ngeen ku rey mbokkam ci seen famille bi, ngeen jàpp ka rey mbokkam mi jébbal ko ko mu fayu, mu rey ko ko. Bu fekkee ne nag xamu leen ku rey mbokkam mi, dajal leen ko diyee mbokkam mi, dajale leen ko diyee ngeen jox ko. Ah, Iyaad daa daan ak Muqiis ci ndigalal yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu dem ngir Najaar. Bañ demee Iyaad na leen yonent bi moo ma yebal, Muqiis mii kat dañoo rey mbokkam. Yonent bi ne bu fekkee ne xam ngeen ku ko rey ci seen famille bi, ngeen jàpp ko ko rey, jébbal ko Muqiis mu fayu, ndax dañoo rey mbokkam. Bu ngeen xamut ku ko rey nag, ngeen dajaleel ko diyaay mbokkam mi jox ko ko, te mooy 100 gëlëm. Ba muy wax ba daaneel moom Iyaad rek, giir Najaar daal na ko sam'an wa taa'atan. Dégg nañ li nga wax, topp nañ ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun de xamuñ ku ko rey, waaye nag xaaral ñu dajaleel ko diya. Ñu dugg sa famille ba di dajale, di dajale ba am 100 gëlëm. 100 gëlëm xam ne xalal ju bari la. Ñu dajale ko daal di jox ko Iyaad. Iyaad nag daal di ko teg ci loxol Muqiis. Muqiis daal di war génn gëlëm, ci gëlëm ya màng la des. Ba ko defee nag Iyaad daal di ko jiite la ñu ñib si Madinatu Munawwara. Bi ñëwee ba jub Madinatu Munawwara, seytaane jax-jaxal Muqiis, daal dina ko yow da ngaa ñàkk bopp, nooy nangoo sa mbokk mi ñu rey ko, ngay weccoo sa mbokk mi ak i gëlëm kese, looy nangoo loolu? Su ma loon yow Iyaad mii ànd ak yow moom laay rey, wattee ko sama mbokk ma, ba pare nag rungu samay gëlëm ñibbi ca Màkk ga ma dëkkoon. Waaw, rek mu rafetlu loola rek, ràcc jaaseem, daa di rey Iyaad.
Ngir na fa ko wattee mbokkam ma. Loolu kon mooy teg la ne Ayaat dafa bokkoon xëy na ci giir Nijaar, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def, ba daan yebal ci giir fa feet seet ku bokk ci ñoom mu bool la ak moom yebal la fa rek, mu rocc jaaseem rek daal di rey Ayaat na fa koy wattee mbokkam ma. Ba pare na rungu nag 100 gëlëm yañ ko joxoon yëpp, daal di ànd ak moom ñibbi Makka, murtat génn ci diini islam, di way ay wayam nag naa rey nañ sama mbokk ma, man itam rey naa ki nga xam ne mooy Ayaat. Waaw, nga xam ne ci giir Fahri yi la bokkoon, rey naa ko, ma màng sama 100 gëlëm dellu ci samay mbokk, wéy ci sama jaamu xërëm yamalaan jaamu. Waa jooju nag nga xam ne mooy Muqiis, koroog fatu Makka ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di joxe ay garant na ko dem ca Kaaba ga mucc nga, ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Booba nag la Yonent bi set na ne ba mooy nag ki nga xam ne mooy Iyaas, mooy Muqiis ba mu des Muqiis. Muqiis moom su ngeen ko fekkoon mu lanqaamu ci buumi Kaaba gi na ngeen ko rey. Waaye nag ko Yonent bi waxe ba mu déggee garant yooyu dafa daw rek dugg ca Masjidul Haram rek dem ca Kaaba ga, amut ca mu lanqaamu ci buumi Kaaba ga, gaa yi fekk ko fa rek caw koy jaa ci dog bopp ba, mu dee ci kéeféer dem sawara. Soo barana wa man yaqtul ku rey mu'minan jullit mutaamidan di aji tay ko, fa jazaa'uhu payam jahannama sawara la xaalidan mbir moom mi aji beel fiyaa ci biir safara. Wa ghadiba merana laahu Yàlla alayhi ci moom, wa la'anahu Yàlla rëbb na ko, wa adda Yàlla xaddul na loo ñeel ko azaban mbugal aziman ba da aji mag. Waaw, looloo waral duut ne ku rey jullit rek te tay ko mooy nga rey rek sa moromam jullit, waaye sa bakkana bopp bi boo ko reyee rey nga jullit. Looloo waral xaru bon. Gannaaw yow ab jullit nga, boo reyee sa bopp yi rey nga jullit. Waaw, looloo waral ñoo ku rey boppam rek dugg na ci tëkku bii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku rey jullit wala nga dimbale ka ko rey ci baatab uq uq rek, maanaam uqutul xam nga mooy reyal. Yow sax waxoo bari ma, waaye danga ne uq rek am ci yow safara yee na ci yow, safara nga jëm. Rawatina nag nga jottali ko paaka wala nga jottali ko jaasi wala nga wax ko kat na ko reyal kii waay, wala nga ne ko dóoral ko faj waay. Moo tax ñaar ñuy xeex moom boo demee xàtteel, waaye bul encouragé ka ca des, parce que boo encouragé ka ne ko bu reyee rek yaa ngi moom bokk problème de, sawara nga jëm. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne luy maanaam wa man yaqtul mu'minan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannam. Yonent bi ne waa asamaan yëpp yii juróom-ñaar ak waa suuf yi juróom-ñaar yëpp buñ booloo woon pour rey benn waay boo xam ne ab jullit la, ñu rey ko, ñoom ñëpp Yàlla daa leen labal safara. Waaw, loolu nag dana jàkkaarloo ko waxe Yàlla ja bàyyi ne Yàlla wax na ne illaa man taaba wa amana wa amila amalan salihan, lu may ko tuub gëm jëf-jëf ju baax. Bu fekkee ne mazhabu ahli sunna la, ñoom dañoo wax ne tuub lu Yàlla di nangu la xat an ak façon boo tuubee ak foo mën a tuubee Yàlla nangu na ak bàkkaar bu mën a doon. Te tuub dafay màbb la jiitu woon ci lu doomu aadama bi def yépp ciy bàkkaar. Bàyyi na loolu lu wér la. Kon luy maanaam fa jazaa'uhu jahannama, mu ne kon fa jazaa'uhu in juusiya,
Payam moom waa jooju bu fekkee Yàlla dana ko fay, kon su boobaa sawara la. Waaye nag bu neexee Yàlla du ko fay,
te bu ko Yàlla fayut mën na koo dugal ci yërmande.
Waaye payam bu dee Yàlla dana ko pay. Waaw.
Bu fekkee ne Yàlla payut ko, inna Allaaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duuna zaalika liman yashaa. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu izaa darabtum fi sabiilillaahi fatabayyanu. Laaye jooju loo waral ak wàccam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xebal ñàngal. Mooy dëkk boo xam ne yëg ne nit ñi ay way weddi lañ, mu toog toog rek seet benn délégation ci jullit yi, jox leen ay am arme, ñu dem fa yëngal ba xam
danañ ragal gaaw dugg tuub wala déet, wala ndax dañu engagé wu ci xeex.
Mu yebal ñàngal Usaamatu bun Zayd ca la bokkoon, ñu dem ca giir Salim. Giir Salim googu nag am na benn waay bu fa nekk bu ñuy wax Murdaas. Murdaas bu Nahik. Murdaas bu Nahik dugg na ci diini Islaam.
Mboolem famille
waa dëkkam yépp kenn tuubu dugg ci diini Islaam lu may moom. Bi nga xamee ne nag lëlëb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ, muy sere muy ñàngal yooyu nga xam ne moom la yabal, Usaamatu bun Zayd jiitu ko, ñëw nañ ngir Salim. Mboolem waa dëkk ba ba yëgee ne maanaam armub yonent bi mu ngi ñëw rek, ñoom ñëpp ñu départ daal di daw génn dëkk ba, fóotu fuñ làqatu ji, ki nga xam ne mooy Murdaas bu Naxib.
ba mu des
Moom dawut. Lu tax dawut? Dafa sukkandiku ci gëm Yàlla, islaamam ci la sukkandiku. Waaw, waa dëkkam yëpp daw nañ, waaye moom gëm na Yàlla, te waa dëkkam ñoom yëguñ ne sax moom gëm na Yàlla, mu ngi nëbbu ngëmam. Ba mu leen yëgee ñuy ñëw, dëkk bépp daw, moom mu xam ne ab jullit la, moom mu resté moom taxaw. Bi gaa yi ñëwee ba jege ko rek, mu tàmbali naan leen: laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, assalaamu aleykum ya ahbaballah. Waaw, ngir gaa yi xam ne moom ab jullit la, muy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, assalaamu aleykum ya ahbaballah. Waaw, ngir na xamal gaa yi ne leen jullit la. Ci noonee rek Usaamatu bun Zayd
rocci jaasam rek, fekk ko fam taxaw rek,
daal di xacc rek, dóor ko ca bopp ba rek, xar ko ci digg, ray ko ci lu gaaw rek, daal di jiital mboolem ay gàttam nag yu mu xamoon doon sàmm yépp, mu jiital leen. Yàlla wàccee laay ji. Waaw, ba nga defee nag sama borom ne yaa ayyuhal lazina aamanu izaa darabtum fi sabilillahi fatabayyanu.
Waaw,
bu fekkee ne yéen a ngi dox di tukki di jihaad ci yoonu Yàlla, dee leen leerlu. Bu ngeen wax ki nga xam ne fa sànni ay baati seede jëm ci yéen di wane ne ab jullit la, lu tax ngeen koy wax naan ko doo jullit? Ndax loolu la ko wax, doo jullit, da ngaa ragal rek di tudd baat. Lu tax loolu? Ngir ngeen a bëgg marchandise am àddina rek maa waral ngeen def loolu, bëgg a màng ay gàttam. Yàlla am na màng mu bëri, na ngeen doyloo màngam Yàlla. Te yéen njëkk ngeen di dugg ci islaam noonu ngeen meloon, ay yéeféer ngeen woon. Ba ngeen waxee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo leen musal, musal seen deret, musal seeni xalal, musal leen ci meram Yàlla, def leen ngeen di ay gor. Waa lu waral nag kii wax baatab laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba pare yéen te du ngeen d'accord moom mu mucc moom ak alalam? Waaw, Yàlla xam na lu ngeen di def de, te daa leen ko fay, mooy tandiku leen loolu. Bi loolu amee rek Usaamata nag daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko yow yaay rey genn waay mi wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah nga di ko rey. Usaamata ne ko daf koo wax rek ngir ragal jaasi. Yonent bi ne ko ndax dangaa xar xolam ba xam la ca ne?
Ndax dangaa xar xolam ba xam ndax moom fay wax dëgg wala fay fen? Loolu dara walu ci. Usaamata daal na ko: jéggalul ma Yàlla, jéggalul ma Yàlla yow Rasulullah. Yonent bi na ko: su ma la jéggaloo Yàlla, lu ñuy def? Lu ñuy def baatab laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Nan la ñuy def baatab laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Yaa ngi koy rey mi wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga di ko rey mi wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba mu set. Usaama na ko: wallahi dañu di ko baamtu, dañu di ko baamtu ba mel ni man tey laa dugg ci diini islam, mel ni tey laa soog a xam booba la baat. Ba mujj gi man mi koy rey sax damaa mujj ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bi waxee loolu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam lu ko métti lool, waaye pexe mut mu jéggal ko. Waaw, ñaanal ko Yàlla it njéggal. Lu waral nag Usaama rey ko? Sahaaba yi dañuy def ijtihaad. Ijtihaad nag, fa man ijtahada minhum fa asaaba fa lahu ajraan, wa man ijtahada minhum fa axtaa fa lahu ajrun waahid. Ijtihaad moom, fa in waafaqa laka ajraan, wa in xaalafa laka ajrun waahid. Looloo waral ijtihaad amul pertement. Léeg-léeg ab jullit dana nekk mujtahid, da ngay jël benn action rek nga def ci ijtihaad. Moom dafa def ijtihaad rek ne kii fa ragal jaas rek moo tax may wax baat bi, waaye gëmul. Kon ma nga loon def ijtihaad ngir ne baatab laa ilaaha illallaah ku ko wax ngir ragal rek dangaa war a rey. Déedéet nag, warta demee noonu. Looloo waral moom ijtihaadam dafa def ijtihaad te juum. Looloo waral xam na benn yoon. Boo defee ijtihaad dëpp ak sawaab nag, xam nga ñaari yoon. Waaw. Rahmatullahi alayhi, Alaaji Moustapha Diop, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Dafa am benn bés may def ijtihaad, doon ci waxtaan ak moom. Bi may daaneel rek, maanaam kàddu googu la ma wax: fa in waafaqa laka sawaabu sawaabaan, wa in xaalafa laka sawaabun waahid. Ijtihaad moom xamul pertement. Waaw. Jooba joxe asaka ji nga xam ne dañu naan jaam duñ ko jox asaka, te jaam yi daal ma gis ne fi mu nii war nañ di leen jox asaka, ndax daal daanaka dafa mel ni xamatul. Jaam ci kër sangam la laan nekk, sang ba moo koy joxeel dépense, moo koy jox yére yum sol, moo koy jox fu mu dëkk, bu xoppee moo koy faj. Mboolem loo xam ne tey warteefam la rek, sang ba la war, waaye moom dara waru ko. Waaw, te it xamul dara nag, su dee woon it duñ ko doon, ndax léppam sang baa ko moom. Ñàkk responsabilité googu mu ñàkk responsabilité nag moo waral duñ ko jox asaka. Waaye kuñ ne ab jaam la, mu xamee kër ni yow, di joxe njël ni yow, xamee ay soxnaam ni yow, xamee njabootam ni yow, responsable boo xamee mu xamee bu ko xem baa bu ko xëpp, ba pare ñu ne duñ ko jox. Loolu nag man ci laa defoon ijtihaad rek, man ba su ma koy joxe man du ma teggi. Mu waxoon ma baat boobu nag. Waaw, kon nga gis ne Usaama dafa def ijtihaad, waaye mu def njuumte ci ijtihaadam. Ba ka defee ne mu jéggulu Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko jéggulu. Waaw. Soo borom ne: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, iza darabtum, bu fekkee ne yéen a ngi tukki, mooy yéen a ngi tukki di jihaad fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, fa tabayyanu, na ngeen di berlu de, na ngeen di leerlu. Wala taqulu, bu ngeen wax, liman ñeel ki nga xam ne alqa sànni na, ilaykum, mu jëm ci yéen, assalama, baatab jébbalu, te mooy baatab islam, di wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Bu ngeen ko wax mukk ne ko lasta, ne ko mu'minan, dee ji gëm Yàlla de, ndax yéen lu nekk ci ab xolam xamu leen ko. Tabtaxuuna, ngeen di sàkku rek, xaradal hayaat, marchandise dundu aduna ba di aji jege ji jeex, poñetam àddina rek ngeen soxla. Fa inda laahi, nekk na ci Yàlla, maqaanimu, ay màng, kasiiratun, yu bëri yoo xam ne du jeex de. Kon nag bu ngeen defatu loolu, kazaalika, naka noonu kéeféer googu, kuntum, ngeen nekkoon, min qablu, ci njëkk, ndax doo leen ay jullit. Yàlla moo leen def ngeen di ay jullit de. Fa manna, daa di xéewal laahu Yàlla, alaykum, ci yéen, ci ngeen nangoo wax baatab laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah.
Loola moo leen musal. Kon nag ku ko waxate bu ngeen ko rey, fa tabayyanu, na ngeen leerlu. Inna laa nag Yàlla nag kaana mastu dañ xabiiran di aji bañ ju kumpa bi maa taamaluuna ci lépp lu ngeen di jëf rek, Yàlla nga koy xam te dana leen ko fay de. Laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina gayra uli darar. Sababu wàcc ak laaya jooju mu ngi wàcc ci ñi nga xam ne dañoo lànkoon toog demuñ jihaati. Yàlla na nag ñu demun jihaati ak ñu jihaati duñ xem mukk fa Yàlla ci daraja. Booba Abdullahi Ibnu Ummi Maktum benn waay la woon joo xam ne dafa gumba. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko: waaw, man benn waay laa joo xam ne man damaa gumba. Wallahi bu duutoo nag lu ma nekk gumba, booy génn di jihaati danaa ànd ak yow jihaati, waaye nag gumba laa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa dina nag: ah, yow de gannaaw nga am ngànt moom, maa foog ne kanaa du Yàlla du la boole ci ñi nga xam ne waaye toog lañ rek. Daa dina ko xaaral mu laaj ko Jibril. Bi ko yonent bi laajee Jibril, Jibril bi na ko xaaral ma laaj ko sunu borom subhaanahu wa taala. Bu Jibril nag demee ci Yàlla ba ñëw, daa di indi ñaari baat yi, xayra uli darar. Loolu rek la fa Jibril jëlee ji indi ko yoonam woowu, wayaasoo li muy gudd gudd, loolu rek la fa jëlee. Di wane ne ñi nga xam ne duñ boromi lor laa wax. Ñu ne loolu nag tegtale na màggaayu xam-xam. Ñaari baat rek jëral na Jibril mu tukki tukki moo xam ne distance doxab 2000 xat la. Ndax suñ diggante ak asamaan su njëkk si doxab 500 xat la. Waaye talaayu asamaan it doxab 500 xat la. Te Alquran Yàlla nga ko teg ci kaw asamaan su njëkk sa. Da nga jógee ko fii dem ba ca asamaan sa, nga dugg asamaan sa ba fëll ca kaw, soog a yegg fi Yàlla wàccee Alquran. Ndax Yàlla wàccee na Alquran jumlatan waahidatan guddig Laylatul Qadri, indi ko ca asamaan su njëkk. Jibril dem na foofu, nga gis ne kon demam 1000 at la. Ndax fii ak asamaan doxab 1000 at, 500 at la. Talaayu asamaan doxab 500 at la. Mu dem ci aller muy 1000 ci ay at, mu def retour muy 1000 ci ay at. Du ne nag noonu la Jibril yàggee, waaye masalan bu ko doon doomu aadama di def. Waaw, waaye Jibril moom dem te dikk lay def moom. Léegi nga gis ne kon aller retour bi day taxaw taxawaayu 2000 at. Loolu lépp dara waralu ko lu may ñaari baat yi, xayru uli darar. Looloo waral bi nga xamee ne Rachid mu ngi sàkku ci imaamu Malik radiallahu taala anhu pour mu xamal ko hadis. Te fekk booba moom Rachid benn buur la bu toog ca kaw lalam ba, di xoolu maanaam borom xam-xam bu mel ni Alaaji Malik pour mu ñëw fekk ko ca palem ba pour di ko jàngal xam-xamu hadis. Bi ndaw la ñëwee na ko: ah, imaamu Malik, buur bi de Rachid moo lay woo ne dafa bëgg nga jàngal ko xam-xamu hadis. Imaamu Malik ne ko: al ilmu yu'ta wala ya'ti. Xam-xam dañ koy dikkal, waaye moom di dikkal kenn. Soxlaa na ñëw. Waaw, xoolal rek tey bu doon jamono ji am benn borom xam-xam bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye président xoo na ko: maa bëggoon ngay ñëw ci palais bi dama jàngat, dama jox ay dars. Waaw, ndaw luy gaaw, ndaw luy gaaw, wax ja du yegg sax. Waaye imaamu Malik dignité boobu moom la amoon, xam itam valeur xam-xam mooy lan. Moom dafa tontu ndawal buur la na ko: xam-xam dañ koy dikkal waaye du fekki kenn, xam-xam dañ koy fekki waaye di fekki. Buur bi ñëw, Bi mu ñëwee ñu indi xaaleel ko benn chaise, taaj ko ci kaw chaise bi mu toog. Imaamu Malik ne ko manta nekk, bala ma laa jàngal da ngay wàcc si suuf toroxlu gapparndiku, ci laa lay soog a jàngal. Buur bi wàcc ci suuf gapparndiku, imaamu Malik soog koo jàngal xam-xamu hadis. Waaw, loolu moo waral xam-xam moo gën a foor lépp, mooy kawe lépp itam, waaye dara mënu koo kawe. Waaw, soo borom ne laa yastawi di amoo alqaa'iduuna way teeg yi way toog yi minal mu'miniina ci jullit yi ñàkk dem jihaati, xayra uli darar lu may baramu lor ya laa wax, ñaamut benn ngant toog demuñ jihaati, ñooñu duñu xamoo wal mujaahiduuna ak way jihaati fi sabilillahi ci yoonu Yàlla bi amwaalihim ci seen halal wa anfusihim ak seeni bakkan, joxe seeni bakkan joxe seeni halal,
Ñoom ñooñu mënuñoo xem ak mukk ñi nga xam ne ñoo toogoon demuñ jihaati de. Faddala gënal na laahu Yàlla almujaahidiina way jihaadi bi amwaalihim seen alal wa anfusihim ak seeni bakkan, gënal na leen alal qaa'idiina ci way kaw way toog yi de. Yàlla gënal leen ci kaw way toog yi darajatan ci daraja yoo xam ne yu kawe la de. Waaye wa kullan kumu ci ñu toog ak ñu demoon nag, ñu toog ak ñu demoon, waada la dëhal laahu Yàlla alhusna aljana de. Ñoom ñëpp nag Yàlla dëhal na leen aljana, waaye nag ñu demoon ñoo ëpp payoor de. Ndax bi Yàlla waxee loolu ñu toogoon dañoo foogoon na ñoom daal laysa lahum ajran aslan, ñoom daal foogoon nañ ne ñoom kon yàqu nañ yaxeet, dootuñu amati kon fay. Ci la Yàlla waxee na nag wa kullan waada allahu alhusna, wa kullan ku mu ci ñoom waada la dëhal allahu Yàlla alhusna aljana, waaye nag wa faddala gënal na allahu Yàlla almujahidina way jihaadi halal qaayidina ci kaw way toogi de, ñi nga xam ne amuñ benn ngant ajran pay hasiman jaaji màgg de, dara jaatin ay daraja yu kawe laa wax, minu yu baax ko ci Yàlla, mais wàccuwaay yoo xam ne yu kawe la, yoo xam ne Yàlla dana leen ko jox de, comme niñ ko xam sa jàngee ci suuratu Tawba insha Allah. Wa maxfiratan ak njéggal, wa rahmatan ak yërmande goo xam ne ñaal na leen. Wa kaana mos dañ laaw Yàlla xafuran di jéggalaa kon ñaal ay xaritam, rahiman daa ji yërëm leen de. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yahya alayhi salaam wax na aw nitam ne leen Yàlla digal na ma ma gëm Yàlla moom dong, bu ma bokkaale ak moom dara. Yàlla digal na ma man Yahya may taxawal julli, digal na ma may koor, digal na ma may saraxe, digal na ma it may tudd Yàlla lu bari. Waaw, loolu la Yahya waxoon. Yahya ne Yàlla wax na ma ne ma misaalam ku yéeféer kuy bokkaale ak Yàlla, nu ci Yàlla joxe exemple mu ne dafa mel ni ki meloo waajoo xam ne fa jënd ab jaam, jël xalal jox ko jaam ba pour jaam ba dem commerce. Commerce moomu bu bénéfice woo mu jël bénéfice ba indil sang bi di ko liggéeyloo, far jaam ba moom dem di liggéey ci xalal ja, di am bénéfice, di jël bénéfice ba di ko yót noonu ak sangam ba di ko ko jox. Kuy bokkoole ci Yàlla noonu la mel. Dafa mel ni nga jënd ab jaam war koo liggéeyloo, yëkkati som sa alal jox ko, xebal ko ci marché bi mu liggéeyi, moom mu dem liggéeyi di am bénéfice, waaye di wer sa sab noonu. Loolu ku bokkaale ak Yàlla noonu nga def Yàlla. Mu ne nag bu fekkee ne da ngay julli bul geesu ci julli, ndax meloo kuy geesu du julli. Misaal ba dafa mel ni ki waajoo xam ne benn buur da ko invité ngan, da ko invité ngan, daal di teewal ko ca palais, tàmbali woo ko di déeyante ak moom. Waajooju moom di geesu keneen ku may buur bi ko xoo ca palais. Kuy julli ba mu yàgg ngay geesu, noonu la mel. Ndax buur bu toll ni Yàlla invité la jono yow di la déey, ngay xam looy geesoog lay xool.
Yàlla jox ko exemple ci koor, na ko melow koor nu mel? Dafa mel ni ki waajoo xam ne dafa xam noon, noon bu bon, mu jël mbubbam koŋ ak jaasi ak i ngàndaay yi nga xam ne moom ngay xaaree sa bopp pour maanaam fegee ko sa bopp ci sab noon. Boo xooree koor gi noonu lay mel ci yow. Waaw, dafa mel ni mbubbam koŋ la ak jaasi ak i ngàndaay yi nga xam ne moom ngay xaaree sa bopp ci sab noon, noonu la koor mel. Looloo waral as-sawmu junnatun. Waaw, koor kaaraange la. Mu ne ko misaalam sarax nag, valeur bu mu am, dafa mel ni ki waajoo xam ne ay noonam ñoo ko jàpp, mu jënd boppam ci ay noonam ci xalali boppam, noonu la sarax mel. Ni koo xam ne say noon dañ laa jàpp war laa rey, fekk yaa ngi xaalis, nga génnee sa xaalis jënd sa bopp ci say noon ñu balaa nga dem. Ni nga xettalee sa bopp ci sa xalal, noonu la lay sarax di xettale. Misaalam kuy tudd Yàlla nag dafa mel ni ki waa ji daw ay noonam fa dugg ci tata gu xaaru, tata goo xam ne ay noonam mënatuñ koo bët. Tudd katab Yàlla noonu la mel. Ku koy def rek yaa ngi sànni sa bopp ci tata goo xam ne mbugalam Yàlla du la fa fekk. Looloo waral nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag kon nag maa ngi leen di digal juróom: na ngeen dégg, na ngeen topp, na ngeen gàddaay jëm ci Yàlla, na ngeen di jihaad, na ngeen di taqoo ak mbooloo jullit yi bañ a beddee. Waaw, yii daal ku ko ci def rek Yàlla mën na laa musal. Looloo waral Yàlla ne kon gënal nañu jihaati ci kaw ñu toog ci ay daraja yoo xam ne yu kawe la. Soo baram ne inna lazina naka gaa ñi nga xam ne nag tawaffaahum faat na leen almalaayikatu malakal mawti zaalimi anfusihim, ñu la way tooñ seen bopp ci wedd Yàlla. Xaalu wax nañ leen ñoom ca àllaaxira ne leen waaw, fii ma kuntum ci lu ngeen nekkoon ba dee ci kéeféer. Xaalu ñu ne kunna ñun de nekkoon nañ mustad'afiina de way lompañ fil ardi ci suuf, nekk ak suñuy nit rek ñoo xam ne dañ ñoo lompañ lool, ñun ñu duñu not rek dañuy xaaye, loolu moo waral gëmuñu. Xaaloo ñu wax leen ci làmmiñu malaaka di leen yadd na leen alam takkun ma ndax nekkutoon ardullaahi suuf si Yàlla sile waasi'atan di aji yaatu fa tuhaajiru ngeen gàddaay fiihaa ci suuf si Yàlla yi. Bu fekkee ne ngeen a nekk ci barab boo xam ne da ngaa xat, su boobaa ñu di la tere Yàlla ak jaamu Yàlla, sa diina mënu faa mat, gàddaayal nga dem ci beneen dëkk de, ndax suuf si Yàlla si yaatu yaatu wutoon ngeen mën a gàddaay. Ah kay, kon nag lu leen teree gàddaay da ngeen di lay rek. Fuulaa ko ñooña la gaay daal moo waam seen tàppuwaay jahannamu sawara ne wasaat bon na masiiran ci delluwaay boobu di sawara rek te mooy mujj ga. Lal mustad'afiina lu may way lompañ yi nag mina rijaali ci góor ñi wa nisaay ak jigéen ñi wal wildaani ak xale yi. Ibnu Abbas nee na maag sama yaay ci lañ bokkoon. Laa yastati'uuna nga xam ne mënuñ xiilatan mel ni pexe ci gàddaay, ndax amuñ kartan te amuñ xalal, xamuñ luñ dundee bu ñuy gàddaay. Wala yahtaduuna te gindeekuñ sabilan wenn yoon. Ñoom ñooñu ñi de Yàlla jéggal na leen de. Foo laa ko ñooñu la gaay asallahu aman na Yàlla an yaafuwa ba mu jéggal anum ci ñoom de, ndax wakkaana mos dañ laaw Yàlla xafuwan di jàmm laa koon ñeel képp koo xam ne aju lompañ la, xafuran di jéggalaa koon ñeel koo amut pexe de. Wa man yuhaajir, képp koo xam ne nag dafa gàddaay fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, yajid dana fekk fil ardi ci suuf muraaxaman barabu gàddaayukaay kasiiratan yu bëri, kasiiran yu bëri yoo xam ne Yàlla dana ko ko jox. Wa saatan ak yaatu yaatu ci wërsëg. Képp koo xam ne da ngaa gàddaay rek Yàlla daa la defal muraaxam. Muraaxam mooy ay barabu gàddaayukaay yu bëri nga xam ne ñaare ku gàddaay bu demee ci barab fa fa yaatu, ñu yaatul ko fa, jox ko fa loo xam ne yellewu ko sax far sa dëkk ba nga xam ne fa la newoon. Loolu mooy muraaxam. Waaw, dana la joxit yaatu wërsëg. Da nga gàddaay ngir Yàlla dem ci dëkk, waaye la nga ba gannaaw ci sa xalal da nga dem ba fàtte ko, ngir na Yàlla moo la jox wërsëg. Waaw.
Bu ñu waxee ne nag gàddaay dafa dagg ca fatu Makka, loola mooy gàddaay gi nga xam ne sarta la woon ci njëxal beneen islam, loola moo dagg ci fatu Makka. Nga xam ne ku gëm Yàlla soo gàddaayut dañ naan sa ngëm Yàlla matugut. Loola ci njëxal beneen islam la woon, ci fatu Makka la yem. Waaye nag amaa jëmmi gàddaay moom du ma sa dagg fekk àddinaa ngi fi. Loola dugg na ci gàddaay, gàddaay bayoo ko ci suuf yi xéeféer dem ci suuf soo xam ne ay jullit a fa dëkk. Gàddaay bayoo ko ci biddaa dem ci sunna, loolu la xibaadu yi gëm ñoom. Ak gàddaay bayoo ko ci réer dem ci xam, sàkku ji xam-xama ngoog. Ak gàddaay bayoo ko ci barab boo xam ne islam dafa tumuranke dem ci barab boo xam ne islam am na fa valeur. Képp koo xam ne dangaa bayoo ko ci suuf jëm ci suuf ngir bëgg a xéwénal sa diine rek a tax ak ngir rawale sa diine, kooka gàddaay na jëm ci Yàlla. Gàddaay googu nag du fi jugee ko ilaa yawmil qiyaama. Looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne haajiru tuurisu abnaakum majda, gàddaay leen kon da ngeen donnaloo seeni doom tedd ga. Wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallaahi wa rasuulihi nag wàcc na ci benn paa bu ñuy wax Jundub bun Damrata Allaysi. Mag mu màgget la xoon, gëm Yàlla, nekk Makka, amul benn pexe ngir néew doole, waaye nag am na alal. Mu dogg ci ne moom dafay gàddaay ñëw Madinatul Munawwara ngir rawale diineem ak ngir matal ngëm Yàlla. Yuuxu ak njabootam na leen xenu leen ma, génne leen ma dëkk bi. Ñu daal di ko xenu, masalan teg ko ci ay puus-puus, xenu ko, bàyyoo ko Makka jëm Madinatu Munawwara. Bi mu ñëwee ba ñuy werante xaaj naam xaajut naa coono bi far ko jàpp mu far dee. Xéeféer yi nag dee am go moom ñu def ko feet mu mag ci biir Makka moom. Naan moom kat perte na, daw na bayoo ko ci ñun dafa farut hegg ci yonent ba. Sahaaba yonent bi biñ ko yëgee na waaye yelentu ko woon na mu hegg si, waaye ba hegg si woon nag nga ma mat de, gàddaayam mat de. Yàlla daal di wàccee laay ji ne leen nu ngeen foogee nag du wéyu ko. Wa man yaxruj, ku génn, min bayti yi ci néegam, muhaajiran di aji gàddaay, ilallaahi jëm ci Yàlla, wa rasuli ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma yudriku topp daal di ko jot almawtu dee, faqad waqaa tabbi na te mooy sax na ajruhu payam alallaahi fa Yàlla de. Wa kaana nekk na laaw Yàlla gafuuran di aji jéggal ko moom waa jooju, rahiiman di aji yërëm ko. Bi Yàlla waxee loolu rek, jullit yi nag aaya jooju wàcc, yonent bi jàng ko, jullit yi bég ci biir Madinatul Munawwara. Looloo waral yonent bi nag doomu aadama bu deexee jëfam dagg, waaye dagg ga du nekk itlaaq. Jëfam day dagg ba mu des ñett. Nga bàyyi fi sarax suy daw, jëf ja du dañ di la fekk fa nga nekk. Sarax suy daw nag, tabax kër wala yu demee noonu, joxe ko ngir Yàlla ñu di ca dëkk, ca la bokk. Gas teen ba ko fi nit ñi di naan, ca la bokk. Jëmbat garab ba ko fi nit ñi di lekk wala ñuy toog ca ker ca la bokk. Njeexit yooyu fekk mu ngi des ci suuf, kër ga ku ca dëkkee, teen ba ku ca naan, ker ga ku ca toog, meññet ma ku ca lekk, yiw wa di la fekk foo mën a nekk. Wala nga bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal Yàlla, feeg mu ngi dund di la ñaanal, yiw wa di la fa fekk. Looloo waral doom ñu war a jihaat ci ay mbitam, fexe ba mu nekk doom ju baax, jàngal ko, yar ko, nampatal ko islaam, nampatal ko tariqa tijaan ak njub ba mandi ca. Su boobaa yow baaja fekk mu ngi ci kaw suuf di baax rek, teraanga di la fekk fa nga nekk. Wala xam-xam boo xam ne nga ko foo bàyyi, lu mel ne nga taalif téere ba fi nit ñi di ko jàng, Wala bu dul loolu, ba nga fi dekkee da nga doon jàngale, ka nga jàngal mu xamee dara ci sa dars, feeg mu ngi dund di nga xam di ca jariñu, ngay am tiyaaba jo. Bu jàngalee keneen, kooka jàngal keneen, kooka jàngal keneen, ba ilaa yawmil qiyaamati. Feeg xam-xam bu bayoo koo ci yow mi ngi wër ci àddina, tiyaaba ja di la fekk foo mën a nekk. Kon képp ku génn àddina war ngaa fexe ba bàyyi fi ay doom. Doomi xalal mooy sarax su fi daw. Sa doomi ndigg mooy doom ji baax. Sa doomi ruuxu mooy xam-xam. Wér na nag ci hadiis ne koo xam ne dafa génn àddina te fekk booba mu ngi nekk ndongol daara di jàngal Quran te mokkalagu ko, Yàlla dana tàggat mel ne malaaka moo xam ne mooy ñëw continuer ko Alquran ja ba mokkal ko. Looloo waral soo xamee ne kooka dekki na ëllëg yowmal qiyaam, fay dekki nekk koo xam ne fa mokkal Alquran di ko tari, ndax malaaka ma moo ko mottalil gannaawam. Bu fekkee ne xool nga ci loolu, da ngay xam ne nit ki xéeneem ba muy génn àddina, xéene jooju da koy topp, xéeneem rek moo koy topp. Koo xam ne dafa dee ci jëf joo xam ne dafa xéene woon continuer ca, far dee gàllankoor ko ba continuer wu ca, Yàlla dana wakkil malaaka moo xam ne moo koy continuer jëf jooja, du ma sa dagg. Comme ni nga xamee ne kuy jàng Alquran mokkalagu ko, génn àddina, Yàlla wàccee mel ne malaaka mu mottali ko Alquranam ja. Naka noonu ki nga xam ne dafay téye Alquran di ko jàng te bawul xel ba ko fekk muy dund, ba ba muy dee mi nga xam yéene ne bu génnoon àddina wala bu wéraatoo nit fay wéy di jàng Alquran, kooku maanaam bu génnee àddina it malaaka yi dañuy war di jàng, wéy di jàng Alquran, yool ba di ko fekk fa mu nekk. Waaw. Bépp jëf ju baax joo xam ne doomu aadama bi da ciy wéy te bawul xel ba ko, lu may fa cee bëgg a continuer, lu mel ne dogoo woon na ci jihaad ba dee, malaaka yi dañuy wéy di ko jihaatal ci yoonu Yàlla. Ku dogoon ci jàng Alquran noonu, ku dogoon ci jàng xam-xam noonu, ku dogoon ci saxoo julli noonu, waaw, ku dogoon ci sàkku ji xam-xam noonu. Kon jëf yu baax yépp, gannaaw xam nga yéenee dappatu ci, boo génnee àddina fekk si yéenee nga ca rek, Yàlla wéyalee la lool. Yàlla ku yaatu ju ngëneel la, takku man loolu la. Soo borom nag soobu di ñu jàngal nu ñuy moytandikoo suñuy noon. Soo borom ne wa izaa darabtum, bu fekkee ne yéen a ngi tukki, fil ardi, ci suuf, fa laysa, nekkut, alaykum, di leen war, junaahun, benn bakkaat, an taqsuru, ci ba ngeen wàññi, mina salaati, ci julli. Gépp julli gi ñeent rakka mën nga koo wàññi def ko ñaari rakk. Julli gu matut ñeent rakk nag duñ ko wàññi. In xiftum, bu fekkee ragal ngeen, an yaftinakum, ba fitnaal leen, allazina, gaa ñi nga xam ne kafaru, wedd nañ Yàlla. Loola nag la mafhuma la. In xiftum an yaftinakum, loola xamut mafhum ci aaya ji. Ndax sunna moo ñu leeralal, même bu fekkee ne tukki mi ragaloo noonu itam, waaye mat na distance wàññi, mën ngaa wàññi hatta ci ji jamono. Kon in xiftum an yaftinakum, loola buñ koy wax, jamono jooja fa nekkoon jamonoy guerre rek, Yàlla wàccee laaya ji, waxaale ci in xiftum an yaftinakum, waaye du ne sart la ci bala ngaa wàññi rek ngaa ragal noonu. Déedéet. Loolu hadis moo ko leeral. Ku tukki loo xam ne mat na ñeenti burda, masalan ñaari marxala, ñu koy natt ci 70 kilomètres wala 80 kilomètres, su boobaa mën ngaa wàññi. Bu dee tukki moo xam ne bi ngay dem yéene nga wàññi, te bawoo xel sax fa lu ëpp 3 fan, waaw, ba pare te fekkoo ku mel ne sa jabar ak sa njaboot, su boobaa mën ngaa wàññi jullit ñeent rakk gune nga wàññi ko def ko ñaar rakk. Waaw, loolu Yàlla def na ko ngir xoyofalal doomu aadama yi Ak ngir xaar leen ci seeni noonu. Ndax innal kaafiriina, naka way weddi Yàlla yi kat, kaanu nekk nañ adduwan di ay noon lakkum ñee leen mubiinan, yee da way béral di seen ak noon. Aduwwan di noon mubiinan yaa ji bér lakkum ñeel leen. Wa iza kunta, boo nekkee yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fiihim ci seen biir, ñoom sahaaba yi ñu nekk ci tool, ñu nekk ci teew, nga xam ne tukkuwuñ defuñ dara, nga xam ne julli gi dañ ko war a matal. Fa aqamta, nga nama taxawal, lahum ñee leen asalaatu julli, fal taqum na taxaw taifatun kuréel minhum ci ñoom maaka ànd ak yow, wala yaqusu nañ jàpp nag ñoom ñiy julli ànd ak yow aslihatukum seeni ngànnaay, nañ téye seeni jaasi, téye seeni paaka, téye seeni xeej. Bu leen heure bi ñu ne nañ xame seeni fetal ak seeni fistale ak seeni bomb di. Fa iza sajadu, bu fekkee ne sujjóot nañ, mooy julli nañ rek, fa iza sajadu bi ñuy julli, fal yakunu nañ nekk ñoom kuréel geneen gu julleegut min waraikum seeni gannaaw di leen garde, ndax ñoom buñ taxawee mën nañoo garde seen bopp, waaye buñ sujjóotee ku leen di garde. Moo tax bu ñuy julli rek geneen kuréel gu julleegut ñoom nañ taxaw téye seeni arme ñoom it di leen garde. Waaw, bu dee tukki la moo xam ne du tukki wàññi wala ci teew ngeen nekk, nga jiite ñooñu ñaari rakk. Boo leen jiitee ñaari rakka taaya jug taxaw, ñoom ñu mottalil seen bopp taaya sëlmal, ña jullee gutoon ñëw kabbaar, ñoom it ñu dem taxaw seen taxawaayu morom ya, téye ngàndaay yi garde leen. Nga jiite ñu mujj ñëw ñaari rakk yu des sëlmal, ñu mujj ñëw daal di jug ñoom itam mottali ñaari rakk sëlmal. Loolu point la boo xam ne point de guerre la, ngir ne sa noon su boobaa bu la gisee nga taxaw taxawaay bii du la mën a bett. Waaw, bu dee ci tukkim wàññi it noonu, benn rakk nga leen di jiite, boo taxawee ci ñaareel ñoom ñu mottali seen bopp sëlmal, ñu jullee guddoon ñëw nga jiite leen rakk bu des, ba nga defee yow nga sëlmal ñoom ñu mottali. Waaw, ba nga defee kuréel gu njëkk gu buñ sëlmalee nag, waltaati na ñëw taifatun kuréel uxraa geneen ga mooy gu mujj ga, lam yusallu nga xam ne julleeguñ, fa la yusallu ñoom nañ julli maaka ànd ak yow li des ci julli gi, wala yaqusu nañ jàpp ñoom itam hidrahum seeni ngàddaay, seeni moytandiku, seen ak moytandiku, wa aslihatuhum ak seeni ngàddaay, nañ ko téye bu baax. Waaw, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na ko ci Batnu Naxl, ci hadis boo xam ne sayxaani yi ñoo ko solo. Waaw, soo borom na wadda dafa ngéejo, daf na ngéej alla si na gaa ñi nga xam ne kafaru wedd nañ Yàlla, law taxfuluuna ba ngeen saggan, dañoo bëgg ngeen saggan bàyyi seeni ngàndaay, an aslihatikum wali seeni ngàndaay, wa amtiatikum ak seeni bagaas, muy seeni yóbbal. Su boobaa fa yemiluuna danañu jeng ñoom yéeféer yi alaykum dal seen kaw, maylatan ak jeng waahidatan ga di genn, jengandoo rek dalandoo ci seen kaw, faagaagal leen. Loolu lañ ne ngi, waaye lañ bëggoon amuñ ko, ndax Yàlla wàcce na pexem julli mi. Wala junaaha déet bàkkaar nag alaykum da leen war yéen julli gi, in kaana bu fekkee nekk na bikum ci yéen adan ak lor, min matarin lu mel ni taw, aw kuntum wala ngeen nekk mardaa di way feebar, an tada'u ci ba ngeen sippi aslihatakum seeni ngàndaay. Ngàndaay yi leen Yàlla téyeloo nag, bu fekkee ne Yàlla jëfee taw taw bu tar, wala ngeen a feebar, wala ngeen a nekk daal ci ay xat-xat yoo xam ne xam ngeen ne fii moom noonu di ñëw, ndax taw beeg yóone ngi ci, ci boobaa nag mën ngeen a bàyyi seeni ngàndaay, wàccee ko daal di toog. Waaye nag wa xudu na ngeen di jàpp hidrakum seen moytandiku, ndax inna laa naka Yàlla kat aadda xadul na lil kaafiriina ñeel way weddi Yàlla yi xasaaban mbugal muhiinan bay borom ak toroxal ci seeni loxo yéen ak ëllëg yawmal qiyaama. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu Bani Anmar bi nga xamee ne xeex nañ ba dàq noonu Yàlla yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn moom kenn, di dox di dox di dox ba jéggi xur wa, jàll ca gannaaw montagne ba. Booba asamaan si mu ngi ñépp ñeppal taw,
taw boo xam ne taw bu xoyof la.
Yonent bi di dem ba sori lool ay saxaabaam
jonkon ci genn ron garab di faj xaajoor. Benn waay bi ñu wax Xawras,
kenn la woon ci yéeféer yi, bokkoon ci giir Anmaar.
Daal di ko gis na waaw, kee may seen de Muhammad moom kenn dong di beru ay saxaabaam. Qatalani llahu in lam aqtul, yàlla na ma Yàlla rey su ma ko reyut tey. Daal di jël jaaseem jë, daal di ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ba tiim ko te yonent yëgu ko, yonent bi daal di siggi am ci kawam. Xawras daal di rocci jaaseem ji, daal di na ko waaw,
ana kan mooy dox sama diggante yow tey, yow Muhammad?
Muhammad na ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy dox sama diggante yow.
Foofee rek Xawras yëg tiitaanga goo xam ne
jëmmam ji yëpp ànd di vibrer, di lox, di lox, di lox ba jaasam ji rëcc ko wadd ci suuf, mu ànd ak jaasi ji ja dal ci suuf. Loolu mooy mbitam Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallah daa di jub jël jaasi ji, jël jaasam ji ci boppam daal di taxaw, jaasi Xawras na ko waaw yow Xawras,
ana kan moo dox sama diggante ak yow? Mu ne ko kenn.
Yow kay kenn doxul sama diggante ak yow tey. Yonent bi ne ko ndax da nga nangoo wax tey laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Mu ne ko déedéet, loolu koy ba may rey it du ma ko wax moom, waaye daal mën naa laa jox garanti ne dootuma xeex ak yow, dootuma dimbale koy xeex ak yow. Boobu garanti daal mën naa la koo jox moom, waaye maa wax baatab laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wax xalaatoo. Yonent bi daal delloo ko jaasi ji, mu ne ko ah lii lan la? Yonent bi ne ko baal naa la. Xawras na ko hee yow de yaa ma gën. Yonent ne ko maa xëyoo gën la di. Waaw, man maa xëyoo gën la. Mu daal di nag moom Xawras jël jaaseem gëmewu ko Yàlla, daal di dellu ci aw nitam.
Ba mu yeggee nettali leen xibaar bi, xam ñoo xam ne bi mu leen ko waxee roon dañ na ah
kon kii ab yonent la, kii ab yonent rek la mën a doon. Ñu bëri ci aw nitam daal di tuub ñoom dugg ci diine islam. Kon nga xam ne jëfi tabe baax na de ak am yërmande. Xoolal la tabbi ci lislaam ci aw nitam ci jéggal ko ko yonent bi jéggal rek. Ñu waaye ñu bëri ci ñoom tuubuñ, ñoom dugguñ ci diine islam. Loolu nag waaw lu rëy la tabaarkalla. Soo borom ne fi iza qadaytum, bu fekkee nag jeexal ngeen asalaatu julli, mooy julli ngeen ba pare, faskuru na ngeen tudd laa Yàlla di wax laa ilaha illallah qiyaaman, mbir moom ngeen da waay toog, wa qu'udan ak qiyaaman, mbir moom ngeen da waay taxaw, wa qu'udan ak ngeen da waay toog, wa ala junubikum ak seen wet, mooy bu ngeen tëddee. Fa isat ma nantum, bu fekkee ne wóolu ngeen noon yi, nga xam ne fi mu ne ragaltu leen ne noonu dañ leen bett, faaqimu taxawal leen asalaatu julli comme ni mu waree. Waaye bu ngeen defati julleeg ragal, gannaaw ragalatu leen noonu, muy yonent bi jiite ñi ñaar rakka, mu sëlmalee ñeneen ñëw yu demee noonu, bu ngeen ko defati. Ina salaatu na ko julli nag kaana nekk na kitaaban du luñ farataal xaalal mu'miniina ci julli di mawquutan du luñ waxtaan, du luñ waxtul. Julli fa am waxtu te dañ koo farataal ci julli di. Looloo waral julli aw waxtum duñ ko yéexe. Yàlla suñu borom ci ngëneelam ak tedd ngaam ca la waralee ci jaam bi ay topp Yàlla. Topp Yàlla yii nag du lu may
defar jaam bi
ak ngir luy xéwénal mbiti jaam bi ëllëg, waaye topp Yàlla yi moom jëriñu Yàlla jara dara. Mooy Yàlla jaam yi it du wàññi Yàlla dara. Waaye Yàlla fa ñuy digal loo xam ne fa ñuy jëriñ, tere ñu loo xam ne fa ñuy lor. Yàlla farataal ñu ci ñun julli, néewal ko lool nag. Bu fekkoon ne bëril na ko ci ñun, bu konoon doomu aadama bi dana lot. Ndax juróomi julli rek lañu Yàlla jox ci 24 heures de temps, guddeeg bëccëg yépp juróomi julli. Remplacé ku lu mat 50 julli. Ndax la Yàlla njëkkoon a farataal ñun mooy 50 julli, comme niñ ko xamee ca gàddaay ga ak ca mi'raaj ba. Waaye saa wu yonent bi wàccee ba ci Muusaa, mu ne ko dellul ci Yàlla, lii saw xeet xattu nuñ ko. Yàlla dañu di ko wàññi juróom par juróom, juróom par juróom, ba mu des juróom.
Yàlla wax ci Alquran: wa man jaa bil hasana fa lahu asru amsaliha. Julli goo julli ñu fay la 10, mu taxaw taxawaay 50 julli ya. Fi ne juróom ngay julli te 50 ngay am. Waaw, bi nga xamee ne nag cosaani farata yi 50 la woon, ñu wàññi ñu ko ba mu des juróom. Looloo waral jullit bi bu jullee benn julli am 50, ndax 10 la ko Yàlla fay ci julli gu ne. Waaye bi nga xamee ne julli yi 50 la woon, ab yéeféer weddi ko, lànk na moom du julli. Looloo waral taxawaayu yowmal qiyaam, bés bu nekk nekk ci ñoom taxawaayu 50 xat, ndax julli bu nekk 1000 xat lañ koy compter ci ñoom. Waaw, looloo waral yowmal qiyaam benn bés ci yowmal qiyaam di yàggee ci ñoom 50,000 ci ay xat. Waaw, ngir na ñoom dañoo bay juróomi julli yi Yàlla farataal ci ñun, julli gi nekk war a taxaw taxawaayu 10 julli. Ñoom Yàlla wattee leen loolu nag, julli gu nekk 1000 xat. Yàlla néewal na ko te yaatalal nañu waxtu wi, ngir na doomu aadama Yàlla fa koo móol ci waaj, dafa mën a waaj. Xel sis naa def nangam, xel sis naa def nangam, loolu lay wax ba waxtu wa paas. Bu fekkoon ne Yàlla du ne fa ñoo waxtul julli yi, lu may fa ñoo boyal rek, waxut jullit suba, jullit tusubaar, jullit tàkkusaan, jullit timis, jullit gaye, lu may mën a julli leen juróomi yoon rek. Konoon ñi mën a waaj saa su ne dañuy waaj ba waxtu julli paase. Bu konoon ba léegi heure bii ñu toll mën naa am ñoo xam ne julli guñ suba. Waaye bu ne jullit suba, xam nañ ne bu suba weesoo taxut ñuy wax. Bu ne tusubaar fa am heure, bu ne tàkkusaan fa am heure, bu ne timis fa am heure. Waaw, ba ko defee nag Yàlla ngi bëgg jaam bi du julli ci waxtu wi. Yaay tànn nag waxtu wi fa ci julli, ndax waxtu wi lu yaatu la. Waaye war na jullit bi mu fexe bay julli ci waxtu wa, ngir julleem gi nekk ci coobareem, du nekk forcé. Waaw, Yàlla daal di samp ñoo xam ne ñoo ñuy fàttali waxtu yi, muy noddukat yi, fuñ toll ñu ngi nodd di ñuy fàttali waxtu julli yi. Yàlla santaane li xaam ngir ñu ñuy fàttali waxtu julli yi ak joxe ko. Yàlla nañu it nañ ko joxe ca mbooloo ma ne farka'u ma'a raaki'iin. Joxe ko ci waxtu nag, ci la Yàlla waxee: inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan.
Yàlla digal ñu ñuy toroxlu ci julli, allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Yàlla digal ñu it ñuy wattu julli,
waaw, di ko toppatoo. Képp koo xam ne nag lim bii Yàlla farataal ci ñun matal nga ko,
Yàlla dana la fay yoolab 50 julli yem njëkkoon a farataal. Waaye ba léegi da nga fekk ci doomu aadama yi ñi nga xam ne Yàlla fa leen a may, ñoom 50 julli yooya ba léegi fa mel ni ñu ngi koy def, ndax bët bu set danañ julli lu mat 50 rakk. Waaw,
ndax
julli juróom yi boo boolentee seeni rakka mat na 17 rakka. Boo ci boolee safa wiitar muy 20 rakka. Boo ci tollee, bu fekkee ne nag ngaa fekk koo xam ne ngay julli ñaar rakkay fajar, julli ñaar rakkay fay nange, julli ñeent rakk njëkk tisbaar, ñeent rakk après tisbaar,
ñeent rakk njëkk tàkkusaan, ñaari rakk gannaaw timis, ñaari rakk njëkk gexe, 10 rakka
gannaaw boo jullee gexe ba pare soog see teg safa wiitar, loolu day nekk 50 rakk. Safa wiitar sax limoon nañ ko. Boo jullee gexe naafila 10 rakk rek day nekk 50 rakk yoo xam ne julli nga ko ci bés bi, bu fekkee toppatoo nga naafila yi comme nii. Waaw, bu ko defee nag am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne
Yàlla may na leen kartan di mën a def loolu daa iman.
Su boobaa nag loolu moom la ñu tuddee taqoo julli. Waaye yem ci farata yi képp, boo ci yemee dañ lay tuddee koo xam ne dangaa wattu say julli. Ala salaatihim yuhaafizuun.
Kuy wattu julli mooy ku yam ci farata yi képp. Ku taxaw julli mooy ku ca boole naafile yi. Looloo waral ñu war di taxaw ci naafile yi bu baax, ndax dana sabab ak texe ëllëg. Waaw, looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne niyatul mu'mini xayrun min amalihi, waaye wa niyatul kaafiri sharrun min amalihi. Koo xam ne dafa taxaw julli di def naafile yi, koy moom xolam du jug ci julli mukk. Fu mu toll rek mooy am yéene. Yéeneeb jullit nag moo gën a matal jëfam. Looloo waral yii ku ko taxawee ci farata yeeg naafile yi, dañ lay bind yow jullit bi nga nekk ku taxaw julli, ndax sa yéene jëf. Yéene bi xéeféer moo gën a xees jëfam. Xéeféer moom lu bon rek ca la nekk, yéeneem ji moo gën a kawe, moo waral moom lu bon rek lay am ëllëg. Waaw, ba ko defee nag loolu ci ngay jaaree ba xegg ci jege Yàlla, jege Yàlla goo xam ne jege Yàlla gu mat la. Jege Yàlla googu ngay def ci julli nag moo lay yóbbu ci jege Yàlla alxaqiqa, jege Yàlla goo xam ne loolu mooy alqurbu alxaqiqi. Li Yàlla wax fasjud waqtarib, loola ca ngay dem ba jeex ci Yàlla, jeexal mbindeef yi ci Yàlla, jeexal xayru yi xayru ya yépp ci Yàlla, dara du des lu may jëm Yàlla. Su boobaa nag kooku mooy ki nga xam ne moo sax si jullit daa iman. Mu mel ni ki dafa sujjóot benn sujjóot boo xam ne du yëkkati boppam ilaa yawmil qiyaamati. Loolu mooy li Yàlla da wax wasjud waqtarib, kooku mooy jeex ci Yàlla rek te bañ a dellu. Soo borom ne wala tahinu, bu ngeen doxat fi ibtiqaayil qawmi, ci sàkku nit ñi di yéeféer yi. Loolu lu waral mu wàcc, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla joxee ndigal, wala Abu Sufyaan ak waa Makka bu ñu yebalee ay ndaw ci ñoom, gannaaw boo xamee ne ñibbi nañ Uhud, ne leen ëllëg lañ leen dëxal ci Hamraawul Asad, nañ fa dajee ñu geer. Waaw, ëllëg ci dimanche ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ko sahaaba yi ñiy jàmbat ay mitit, ñii seen loxo fa dagg, ñii seen tànk fa dagg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen nag danaa génn dem donte man kenn la, waaye bu génn yi dem di xam bu kenn topp ma lu may ñu ñëwoon ca guerre ba dem. Waaw, far Yàlla sànni ci xoli yéefar yi ak ragal, ñu far mujj fomm ko ne nañ bàyyi ba déwén ñu dajee ca Badaru Suxra. Loola nag nekk ndam lu rëy ci ñoom. Fekk ñoom dem nañ ñu jaay seeni marchandise doo commerce boo xam ne bu bénéfice la. Wa tabaarakallaahu, bi leen yonent bi du xoo nag ñuy jàmbat ay mitit, ci la Yàlla wàcce laay ji ne leen wala tahinu, bu ngeen doxot fi ibtiqaa'il qawmi, ci sàkku nit ñi nga xam ne mooy yéeféer yi, waaw, pour xeex ak ñoom. In takunu, bu ngeen nekkee yéen jullit yi, ta'lamuna, di jàmbat ay mitit, fa innahum, naka ñoom itam, ya'lamuna, dañoo xamit mitit, ñoom yéeféer yi dañoo xamit mitit, kama ta'lamuna, comme ni ngeen xamee ay mitit yéen jullit yi. Wa tarjuuna, te yéen a ngi yaakaar yéen jullit yi, mina laay ci Yàlla, maa laa yarjuuna, loo xam ne yaakaaruñ ko ñoom xéeféer yi. Yéen a ngi yaakaar Yàlla dimbale leen ngeen am màng wala ngeen dee dem aljana. Ñoom yaakaaruñ dimbalal Yàlla, yaakaaruñ aljana ëllëg. Dàq leen a muñ. Lu tax loolu? Waaw. Wa kaana, mosta dañ, Allahu Yàlla, aliman, da aji xam ci lépp lëf, hakiman, da aji xereñ ci njëfteefam. Innaa, naka ñun Yàlla, anzalna ilayka alkitaaba bil haqq. Laaya jooju wàcc na ci Tuhmatu bun Ubayriq. Benn waay la woon ju bokkoon ci Ansaar, moom Tuhmatu doon feeñal ak ngëm Yàlla, te fekk sa dëgg-dëgg am naafiq la woon. Mu sàcc mbubbam koŋu dëkkandooram, daa du ko denc, dénk ko benn yahuud. Fekk mbubbam koŋ ma ba mu koy sàcc, fam nekkoon dafa am sunguf si fa nekkoon, ndeke mbubbam koŋ mi maanaam duyaale na ci sunguf sa, maanaam xam na lu ko topp daal ci sunguf si. Bi muy dox nag di ko yóbbu ci kër yahuud ba, sunguf saa ngi rot te moom yëgut ko. Mu dem ba denc ko nag ca yahuud bi. Léegi nag boromam bi mu xoolee mbubbam koŋ mi gisu ko, te fa mu nekkoon am na sunguf si fa nekkoon, te gis na sunguf si, mu topp sunguf sa rek ba hegg ci kër yahuud bi. Fekk yahuud bi Xamee mbubbam koŋ. Ah, mu ne yow Bisri, sama mbubbam koŋ mii de maa ko moom. Lan moo ko indi ci kër? Ndax dangaa sàcc sama mbubbam koŋ? Yowut bi ne ko déedéet, sàcc ma ko de, ku ñu wax Tuxmatu de moo ko fi indi, dénk ma ko. Ñu daal di indi Tuxmatu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, indi yowut bi, mbokki Tuxmatu yi ñëw, mbokki Tuxmatu yi jàppale Tuxma, géñal ko ci Yàlla na yowut bi moo sàcc mbubbam koŋ mi, waaye Tuxmatu jëlu. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waaj pour dagg yahud bi ngir tuumaal la ko sàcc, ndax gëm na léegi mbokki Tuxmatu yi. Coobaram daal di wàccee laaye ji. Bi mu wàccee laaye ji na mu xam ne Tuxmatu moo sàcc, yonent bi bëgg koo dagg, Tuxmatu daal di murtat, daw génn deeni islaam, dem Makka. Bi mu demee Makka nag, dellu ci diine kéeféer yam nekkoon, waaye nag continuer am sàccam. Benn bés nag mi war a sàcc ci benn bâtiment, di gas ci suufi bâtiment ba pour ronu ko, pour mën a dugg ci néeg ba pour sàcc. Bi mu gasee ba pax mu xóot ba mu roni bâtiment bi, bâtiment bi far màbb ci kawam, mu far génn àddina, dee ci kéeféer, génn diine islam. Waaw, loolu nag nangoo woon ñu dagg kooku gën. Soo borom ne innaa na ko ñun Yàlla anzalna wàccee nañ ilayka jëm ci yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alkitaaba alquran bil haqq ci wàcceeg dëgg, li tahkuma ngir na nga àtte bayna naasi diggante nit ñi de,
bi ma araaka ci li nga xam ne xamal na la ko laaw Yàlla. Wala takun bul nekk mukk
xasiman di xuloo waale lil xaa'iniina ñeel way huri yi de, ku mel ni Tuhmatu. Wastaxfir na nga jéggalu laa Yàlla ci tuumaal gi nga tuumaal yahud bi,
na laa naka Yàlla kaana mosu dañ
xafuran di jéggalaa kon ñeel la, rahiman di aji yërëm la mu de. Yàlla ku lay jéggal la, ku lay yërëm la. Wala tujaadil bul dàgganteel yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lesena ci gaañi nga xam ne yaxtaanuuna dañuy huruj anfusahum seen bopp ci ay mooy Yàlla, ku mel ni Tuhmatu. Inna laa naka Yàlla de laa yuhibbu du bëgg mukk man kaana ka nekk na xawaanan di hurujaa kon de asiman ka aji bakkaaru, kooku Yàlla bëggul ko de, daf koy mbugal. Yastaxfuuna dañuy nëbbu mi Tuhmatu ak aw nitam mina naasi ci nit ñi, di nëbbu si doomu aadama yi la ñuy nëbbu lii dëgg ji, waaye wala yastaxfuuna mënuñoo nëbbu mukk mina laa ci Yàlla de. Woo moom Yàlla maa mu nga ànd ak moom isu bayituuna jamono ji ñuy nëbbu maa laa yar daa loo xam ne gërëmu ko moom Yàlla minal qawli ci ay wax de. Lañ loon nëbbu lépp lu Yàlla gërëmut ci wax ñu di ko nëbbu, loola Yàlla xam na ko, di gëñ di farle Tuhmatu te fekk moo nekkul ci dëgg. Wa kaana masta dañ Allahu Yàlla muy itam daa ji peeg bi maa ya'maluuna ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def, Haa yëgal ne antum yéen haawulaa yéen gaañ yi di nitu Tuhmatu yi jaadaltum yéen a ngi dagga jaadaltum daggaanteel ngeen xanum ci ñoom de, yéen a ngi daggaanteel Tuhmatu ak njabootam fil hayaati ci dundu addunyaa baa ci jege ji jeex.
Yàlla xam na ko.
Waaw, fa man yu jaadilu ana kan mooy dagganteel Allah Yàlla xanum ci ñoom? Fa man yu jaadilu ana kan mooy dagganteeg Allah Yàlla xanum ci ñoom yawmal qiyaamati koroog bés penc?
Bu koroog bés pencee nag ana kan mooy dagganteeg Yàlla di
dagganteel Tuhmatu ak njabootam? Yéen nag tey ci àddina yéen a jël seen responsabilité di ko gëñal, di ko farle moom ak njabootam. Yow lëg nag yawmal qiyaam ku koy dagganteel? Am man wala kanay ki nga xam ne yëkkoona dana nekk wakiilan di aji wattu leen ci ñoom yawmal qiyaam ba musal leen ci mbugalam Yàlla, wala moo leen di dimbale? Kan la ci yéen? Kenn du ko man. Wa man yaamal képp koo xam ne dafa def suu'an lu ñaaw lu mel ni bàkkaar, aw yaslim wala mu tooñ nafsoo boppam, su ma yastaxfir topp mu jéggalu Allah Yàlla, yejidi dana fekk Allah Yàlla xafuuran mu di aji jéggal ñeel ko, rahiiman di aji yërëm ko de.
Koo xam ne da ngaa def bakkaar wala nga tooñ sa bopp,
daal di jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal la, laa jo xam yaakaar ngi noonu. Waaye wa man yëkkasib ku fàggu nag isman bakkaar, fee na maa yëg si boo xamal na fàggul na ko xalaa nafsi ci boppam de. Kuy def bakkaar doo lor kenn ci sa bakkaar, sa bopp ngay lor de. Wa kaana mos dañ laaw Yàlla aliman daa aji xam ji lépp lépp, hakiman da aji xereñ ci njëfteefam. Wa man yëkkasib ku fàggu na xëti atan bakkaar boo xam ne bu ndaw la, aw isman wala bakkaar bu mag, su ma yar mi topp mu sànni bii ci bakkaar googu bëri an ak dañ def ko ba pare weddi na yow defoo ko, kooka daal faqad ihtamala xeenu na buxtaanan aw nar wa isman ak bakkaar mu benn ba aji biir.
Wala laa fadlullaahi bu duutoon nag ngeneenal Yàlla alaykum ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xamal la dëgg njëkk nga dëgg yahut bi. Wa rahmatuhu bu duutoon ak yërmandel Yàlla la hammat ko noon hittihoo taifatun kuréel minum ci ñoom mi toomatoog njabootam an yuddillu ko ba sànk la de tuut ñu sànk la rek wëlis dëgg nga xàtt lu dul loolu. Wa maa yudilluuna waaye ñoom sànkuñu illaa anfusahum lu may seen bopp ndax xamuñ ne Yàlla du la seetaan. Wa maa yadurruuna ko waaye duñ la lor mukk, duñ la wàññi min shay'in ci dara, dara duñ la ko wàññi ndax yow Yàlla moo taxaw sa wet. Soo bëggee jum rek Yàlla lay orienté. Wa ansala Yàlla moo wàccee alayka ci yow, wa ansala wàccee na moom Yàlla allahu Yàlla alayka ci yow alkitaaba alquran wal hikmata ak xam-xamu xatt yii nga mën koo xatte ngir nga mucc. Wa allamaka Yàlla la xamal maalam takkun loo nekk doon taalamu di ko xam. Wa kaana dëgg dëgg mosta dañ daal fadlullahi ngëneel Yàlla alayka ci yow xasiman da aji màgg de. Kenn mustu gis ku mel ne yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ci màgg fa Yàlla ak fonkel gu ko Yàlla fonk. Sadaqallahu al-azim. Ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla may ñu tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu fajukaaju jaay si bi sallallahu alayhi wa sallam.